Noo ngi ñaan Faal dellu ñaan, yal na ñaan gi nungu ndimbal ak yërmande dooley biir Faal ak biti. Man nga ko te am nga ko, ndimbal keroog dala jafe. Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, yal na fan wi gudd te ànd ak wér ak i xiiwal ci barke borom Touba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëriñ Aliou Kan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bu ngeen gisee mbooloo mi teew ci buntu kër sëñ Assane Kane Nasru, fooboo fi jëm Mbaaleen ca xew-xew bu rëy boobee nga xam ni moo xew ca Mbaaleen ci kër sëñ Souleymane Kane gi mi nga xam ni mooy xalifa Seydina Aliou Kane, nga xam ni kër ga sëriñ bi la ko doon liggéey. Liggéey ba nag moo yéem jaam ñi, ndax liggéey baa ngi toll ci 2 weer yu manqué, moom la sëriñ bi bëgg a jébbal sëriñ bi caabi yi. Loolee nag dafa am lu muy joxoñ di ko wone. Képp ku seen ñu taxaw di wax na nga xam ni Seydina Aliou Kane moo fi ne ba tey jógu fi, ndax liggéey bâtiment bu toll noonu ci 2 weer boo amul mag mu la teg loxo doo ko man. Kon na ngeen xam ni sëñ Souley mi sëñ bi doon liggéeyal kër ga, sëñ Souley moomee mooy Seydina Aliou Kane, mooy xalifa bi. Kii nekkoon xalifa bi di sëñ Mor Kane toog fi 46 at, loolu it da dul lu tuuti. Ba sa borom dogalee mu làqu it, sëñ Assane jëf na ci jëf ju rëy joo xam ne nii kenn mënut a wax jëf ji, ndax wëlbatiku na jël ko jox ko oto, ñu ni déetawaay mu tabaxal ko kër, mu ni déetawaay mu jëli teraanga teg ca, ba noppi wëlbatiku ni moom du jàkkaarloog moom. Ñun ñii nga xam ne ñooy ay taalibeem mën nañ koo dem yëgal ko, xamal ko ni ko sëriñ bi nee na xolam yow sa xol sedd na ci liggéey bi, waaye moom daam leen lu mu la yéene loo xam ne àggagul. Kon li ma mën a wax daal mooy nan ñaan Yàlla fekkee ràppate la mu dëkkee ko moom sëñ Souley lu yàgg yàgg, te Cheikh Chérif Assane Kane gën fee yàgg. Waaye sëñ Abdou Aziz daal na nga xam ni sëñ Assane daal mooy Seydina Aliou Kane ci kër Serigne Touba ak Cheikh Rafal, ndax jàmbaar la joo xam ne nii jëf lay def te boole wu koo ko wax, te yoonu murit moom loola ci waay mën a wax mooy jëf ju àndut ak wax, te loolu ku xam sëñ Assane Kane xam nga ni loolu sëñ Assane ma nga ca. Dañ lay leb kàddu gi ba ca kër ga, bu soobee Yàlla nu àggale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Abdou Aziz.
Wa rahmatullah, maa ngi leen nuyu di leen ziar, di leen jox seen wàcc. Waaye waa ñun nag ci taalibe sëñ bi lañ bokk, ndax ay dëkkandoo la ñuy yàgg. Ñu ngi dëkk taax kaw rëbin Mantoulaye Diène, jàkkaarloo ak Cheikh Matar Gueye. Ñun nag li ñu booleeg sëñ bi dafa yàgg, ndax sama yaay bi mu doon dund ba tey, wax dëgg Yàlla boobu ba tey moom tamit mu jàpp te bàyyiwul. Bi sama yaay wàññi ko ba tey mi ngi nemmeeku di ñu topp moo Cheikh Matar. Loolu mooy tax tey ñu bokk ci borom Nasru ba tey. Di ñaan nag sëñ bi muy jébal caabi, Yàlla na ko fa Yàlla bàyyi, may ko gudd fan ak wér. Di ñaan Yàlla dem ak jàmm, dikk ak jàmm. Ah macha Allah, di nuyu nag sama dëkkandoo yi, ñoom maam Sayek, Kumba Fall, Ndey Kan mu ndaw, Ndey Daba, di nuyu ñëpp. Yaa Ndey Kan sunu maman, wax dëgg Yàlla, ndax dëkk ñoo kenn, mais ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax ñëpp xam nañu ci ñoom lañ bokk. Waaw, wax dëgg Yàlla, waa kër Cheikh Matar ci lañ bokk ak borom Nasru. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum sëñ Abdou Aziz, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di leen siyaare bu baax a baax, di barkeeloo ay kàddu yu gàtt rek yoo xamante ni bés bee ko waral, muy ab liggéey boo xamante ni sëñ bi doon na ko liggéeyal xalifaam bu tedd bi ca Mbaaleen, di kër goo xamante ni da ko tàmbali woon ak yéene ak pas-pas, liggéey ko nag ci liggéey bu gaaw, diir bu gaaw, 2 weer ci la noppi kër gi. Ba pare mu sësoog Mbaaleen gi nag, nga xam ni 4 fan 5 fan moo dox seen diggante, te la muy def, la mu def ci kër ga daanaka lu ñuy toll lay def ci Mbaaleen, ndax ñu topp ci ginnaaw mbooloo mi ak ña dëkk nekk ci dëkk ba bokk ci waa kër Sëñ Aliou itam moo leen a defal ay teraanga. Yooyu yëpp buñ ko boolee day doon lu yaatoo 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 yaatu. Fi ne nii nag xalifa bi lan war a dem jébbal ko liggéey bi ak caabi yi, mu ñaanal sëriñ bi, ñaanal mbooloo mi, ñu dikk ci diggante 4 fan yi ñu war cee waaj Mbaaleen, war ko jekku nag jekku bu dëgër. Waaw, leneen li ci des mooy ñun ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom ci liggéey bii ba liggéey bi jeex nii ba war ko jébbale Mbaaleen gii di ñëw, nga xam ne 4 fan a dox ci diggante bi, jekku nañ ko bu yàgg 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 yàgg. Fi ne leneen li ciy topp mooy àjjuma bi topp ci Mbaaleen gi, nga xamante ne dañuy dajaloo defal ko ab ziyaar, di ko def at mu jot. Fi ne nii may wax ak yow jekku nañ ko. Kon ñoo ngi waajal lu mel ni koor wala laylatul xadar, ci yooyu la nekk. Waaw, waaye li ma la mën a xamal daal Abdou Aziz te mu leer mooy sëriñ bi daal kéemaan la ci biir kër Sëñ Aliou Kane. Kon moom ñoo ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér, ñu yàgg ko ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla, yéen ñi nga xam ne tànqamtuwul leen ko ci dara, Daanaka boo gisee Mbaleen àdduna bi yëpp wala Nasru gi àdduna bi yëpp mu wër ko wërngal këpp, seen jëmm yi moo tax. Ndax fu man sëñ bi mënta teg tànkam, yéen yeggale ngeen fa jëmmam ak kàddoom, mu am fa mbooloo mu dul jeex. Kon loolu sëriñ bi mu ngi leen ci sant yéen it bu baax a baax, di leen ci gërëm. Kon loolu lan amoon ci lu ñuy tàmbalee incha allah rabbi di ko barkeeloo ba nu dem ba dikk incha allah. Jërëjëf.
Mbokk yi ak xarit yi ñuy seetaan ci senewcomtv.com, comme ni ngeen koy gisee ci image yi, cortège ñi nga xamante ne ñoom la Serigne Assane Kane borom Nasru yebal fii ci Mbaleen, ñu ñëw représenté ko ci cérémonie de réception wu kër gi nga xamante ni Serigne Assane Kane moo ko tabaxal, ànd ci ak taalibe yëpp macha allah. Senewcom TV.com dina leen jox li nga xamante ne moo xew fii ci bis bi en live, comme niñ koy defee à chaque fois ci grand événement yi. Ñu ngi fii ci Mbaleen, toujours ci waajtaayu événement gàmmu Mbaleen war a nekk le 19 di samedi bii di ñëw, tey di 13 mars. Gis ngeen oto yi yegsi nañu, ñu ngi fii nga xamante ne mooy bu kër buntu këru xalif bi. Ah gan ñi macha allah, ku nekk jóge Nasru ngir ñëw jëmmal li nga xamante ne mooy bis bi Serigne Assane Kane borom Nasru war a jébbal chantier bi ginnaaw ba nga xamante ne kër gi noppi na, mu nar a jël kër gi daluwaay bi daal di koy jébbal xalif bi di Serigne Souley. Dinañ ci ànd ak yéen jox leen en live li nga xamante ne moom mooy xew fii.
Nu ko tey démb lañ ko waxoon, moo nu joxoon ñi sëñ Mor Kan mii ak sëriñ Cheikh Kan ak sëriñ Souley ak Baye Góora njabootu sëñ Aliou gi sama doomi sëriñ lanu daa leen a fas yéene liggéeyal ba dégg seen jërë ngeen jëf. Loolee nag bam na ko waxee moom sëñ Assane, su jëfuloon jëf ju mel noonu ñun dañuy am lu ñuy linkaat sunu xol yi, ndax ñun kat ñoo moom sunu yeel yi, mën nañ koo sukkal waaye sunu xel ñoo ko moom. Loolee nag lanu bëgg rek kenn ku ne teewlu jële fi loo xam ne nii foo dem jariñoo ko. Sëñ Assane, kenn ku ci ne déggoon nga ni am naa yéene teew ca liggéey ba, waaye léegi la nu def ca saal ba wax nu kàddu goo xam ni fii ne man moom a téye, man mënumaa wax. Fii may wax ak yow mënumaa wax. Liggéey boobee sama ngor muyu ma, ma ñëw di jëmmoog Sëriñ Souley ca liggéey ba. Moom lu liggéey bi toll ci moom rek sëñ Souley sëñ Assane nee na xeeb na ko, ñee da laa bëgg a liggéeyatal leneen lu toll nii. Nee na du teew mukk ci ubbite li, nee na ngorom mayu ko ko. Léegi la ma ko wax, bi ma ko waxee damaa daan, ndax moom waxoon démb ni ma waaj leen ñu dem. Nu toog léegi mu ne ma mënumaa dem, ma ne tekk di ko déglu. Waaw, mu ne ma mënumaa dem, ma ne tekk di ko déglu. Mu ne ma su ma demee lan lay wax sëñ Souley, muy saab sëriñ liggéeyuloo ma, man xaw ma li ma doon liggéey neex na koom déet, ma bëgg a yor sama làmmiñ di wax, man bu ma demee lu may wax. Ñu gees ni Cheikh Matar àndal ak sëñ Xaadim ak sëñ Aliou ak délégation bii ngeen dem teewal ma fa. Loolu la sëriñ bi wax ni man bu ma demee lan laa war a wax, man yéen laay laaj, kon naa toog ngeen dem. Kon dañuy jël kàddu gi nam na ko waxoon rek jox ko sëñ Fallou Kane, noo ngi lay ziare. Bi Baye Tallé wax léegi damaa yaakaar dañ koo déggul. La seen waajur waxoon ni ku ma jur boroom cër la, nga bind ab téere fii diggante Mbaaleen ak Ndakaaru, toppe ji ko Daarul Muxti. Yaa amu fit, xam nga la ngay def jag na, bu jaga di woon doo dem Daarul Muxti. Dëkku Maam Cerno nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa dénkoonu njabootam, nga liggéeyub téere nga bu ko dem ci pénc ma di ko fa wane, kan ko woon big lool yëkkati teraanga judul jeex jox la. Kon la sëñ bi waxoon dëgg la de. Kan noo ngi lay ñaanal nga yàgg fi loolu téwér. Sëñ Assane Fall, kàddu gaa ngi nii, bismillah.
Assane Fall, kàddu gaa ngi, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci yonente bi, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal jëwrinu maam Cheikh Ibrahima Fall di Sëriñ Moodu Amdi Mbenda mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonee la ñuy ñaanale sëñ Moodu Aminata Say Jë mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye di ñaanal jëmm ju baax ji toog di Seydina Alioune Kane, ñu gën koo miine ci Sëriñ Souleymane Kane. Kan yàlla na yàgg, am nañ ci yaakaar bu wér, ndax sa sang baa nu ko waxoon keroog ca sarax sa, muy sëñ Modou Dia, ni dana yàgg dana neex, te ñun gëm nañ ni lu mu wax dëgg la. Kon sant nañ bu baax a baax. Di jooxal nag sunuy kàddu ci sunu yaakaar yi tey ak ëllëg, muy Cheikh Chérif Assane Kane, nga xam ne daal làmboo jikkoy sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Su wax ji baree bokkut, waaye su jëf ji reyee Serigne Assane Kane. Te li ma wax, ku toog ci jotaay bi mën nga ko waat ni dëgg la. Wax ji moom bokkut, waaye jëf ji mën naa waat ni sëñ Assane Kane. Kon ñu ngi koy sant sunu giirub dund, kéem ñuy nooyi rek ñu ngi koy sant sant wu ni toll. Imaam da ko wax léegi ci njëlbeenu waxam, tàmbali ba bismillahi la woon, waaye jotaay bii ku fi teew war nga ni alhamdulilahi rabbil alamin. Na ñëpp maase wax ci alhamdulilahi rabbil alamin, ndax kat ñoom ñi jàng ñooy wax ni yoonu saytaane ci kuy tàmbali, saytaane yoonam nekkul ci kuy tàmbali, waaye ku yeggal la amal affaire, bëggul kenn yeggale. Mu mel ne keroog ba nu waajee ci kanamu sëriñ bi, ci kanamu sëñ Ousmane mii, ñu def devis, bind la ñuy bind jëwrin Ousmane Thiam, ndax sëriñ bi nee na bu ko kenn sàllalooti, moom ak Mamadou Sarr, ñu koy wax jëwrin Mamadou Sarr. Sëriñ bi nee na lu weesu démb bu leen kenn sàllalooti, ku leen di wooti na jaar ci jëwriñ doogee ci seeni tur. Kon jërëjëf Cheikh Matar ci fàttali googu. Mu mel ni keroog bi nu waajee ci kanamu sëriñ bi, saytaane keroog la ngemb, dina dem ak du dem, dina sotteeg du sotti, booba Yàlla noppi na. Kon tey bu Yàlla defee ñu waaje ci kanamu sëriñ bi, mu jël alal ju bari teg ci sunu loxo, jël personnel boo xamante ni ña ca nekk ëppoo ca xam-xam, sutoo ca àlliwoo, gënoo ca juddu, dàqoo leen a lijjanti, ni àndal ak ñoom. Lay sa cër ca mbir ma mooy mission d'observation laa la fa yóbboo, nga xoolal ma nu mu gën a jege, nga wax ma. Jëmm ji moom la sëriñ bi jiitaloon ci liggéey bi, muy Ousmane Thiam, toftal ca jëwrin Mamadou Sarr ak ñin ko àndaloon ñëpp, ñu ànd ñëw seet si ku baax kii di sëriñ Souleymane Kane, di xalifab Seydina Alioune Kane. Waaye di seedeel mboolem ko fi toog ni keroog bi nu tàbbisee ci kër gi ak tey jii ñu taxaw ci kanamam di ko jébbal liggéey bii, nii rek la mel. Dara looy suppi ko ci sëñ Souley amut. Billaahi wallaahi. Keroog ban fi tàbbee kàddu yam doon wax ci sëriñ Assane ca ba mu wéetee leen donga ci soppaliku, tey daa wéetaliku, bu wéeteeg bu wéetalikoo nii la mel ci sëñ Assane Kane. Ñu xam ci lu wér nag. Kon bu Yàlla defee ñu ànd ki nit def fi weer ak 18 fan, sunu dajee fii mu sotti nii, du sunu njàmbarte, du sunu bëri pexe, ndimbalul sunu borom la. Ndimbalul sunu borom loolu nag, ki tax nu dajeek moom mooy sunu yaakaar yi tey ak ëllëg di Cheikh Chérif Assane Kane. Kon sunu làmmiñ lottu na ci di ko jaajëfal. Ñu bëgg mbooloo mi yëpp maase ci ni jërëjëfe Serigne Assane Kane, jërëjëfe Serigne Assane Kane, jërëjëfe Serigne Assane Kane. Tubaab day wax ni merci baat bu tuuti la, waaye du ngeen dégg ñu askanale ko ku deful dara. Ku deful dara kenn duñ la jaajëf, da koo jëf moo tax ñu sañ a taxaw ñu ko jaajëf. Jaajëf ji nga xam ne mu ngi bàyyi ko nag suñuy jëmm jëm ci moom, mooy tool bii mu di woon day toolub lislaam.
Mu jox ñu jumtukaay yu mat sëkk. Sëñ bi contrôlé wul, xoolul. Yéen daal na ngeen fexe ba na sëriñ bi bég. Des fois ñu nekk ci mbir mi ba mu tàng jër, ma ne Ousmane nan dem ci sëñ bi, ñu waaxu ñëw dugg ci néegam, ni ko sàngam ak sàngam nan lañ ko bëggee, mu ni aw ma ci xalaat, yéen nu ngeen def rek noonu la. Góor gaa ngi nii, Sëriñ Souleymane Kane. Ndax keroog ba ko sëñ bi tàmbali da ko wóolu ba mu ñëw Thiès, sëñ bi wàññi alal ji teg ci loxoom, ni ko su la neexee nga dem liggéeyal sa bopp, plan baa ngi nii, ñun ñii di ko doon liggéey, Ousmane a ngi nii, keroog la noppee gis plan ba. Leneen loo fi gis cim xelam la génne moom nii. Kër gi làmboog nag loo xamante ni day baatin, ndax nit boo ñëwee di observer loo gis sañ nga koo partager ak ñëpp ñu gis ko. Duñ fi wax loo xamante ni kenn danaan gulet, ndax ku ne xam na ni Serigne Assane du def hasard. Lu mu def boo ko xoolee di nga gis Yàlla, di nga gis yonente bi, waaye di nga gis Serigne Touba, waaye di nga ca gis Seydina Alioune Kane. Li tax ma wax ko nag fu wóor laa koy teg. Kër gi ponk lislaam lan la? Du juróom, juróomi fenêtre fi am ci lu ñu liggéey ñun. Ku am leen looy linkaar bu la neexee jógal wàññi fenêtre yu ñuul yi ñoo ko liggéey, juróom la, muy juróomi ponk lislaam. Bunt yi ñoo ko fi monté, fukki buntu ak ñaar la. Muhammadu Rasulullah 12 lu mu jàpp sëñ Xaadim. Kon xam ngeen ni wax naa dëgg. Comme yaakaar sëñ Assane Kane, comme yaakaar du Sëriñ Touba. Boo xoolee prise yi nekk fii 28 la muy Touba, prise courant yi 28 la muy Touba. 18 safar sëñ Moussa Ka la wax wala sëñ Bay Ja daa wax ni budul woon rek demam ji wolof nasaraaru te billaahi kon ñëpp dem niiraanu. Lamp yi 18 la di safar. Kon xam ngeen ni sëñ Assane lambatuwul de, ah xam ngeen ni lambatuwul de. Te lii mu lii am Assane Ndiaye seede la ci, Ousmane seede la ci, moom Sarr mi ko fi doon def calculé wu ko, daa liggéey ba noppi ñu taxaw ci ëtt bi ci sama soppe ma jël bi nga fooy dugg, wàññi porte yi muy 12, wàññi fenêtre yi muy juróom, 12 12 ci arab. Man nag ay nasaraan laa jàng, li nga may gis ni damaa sob rek. Sëñ Xaadim nee na isna asara leer na. Kii wax wax ji sëñ Assane ko dimbali, ay nasaraan laa jàng. Bu dee jotaay bii ku ma raw ci nasaraan am na fi bëriwut de, ñeme naa bàkku nag, bu dee nasaraan rek ñeme naa bàkku, ku ma raw nekkul fii. Lii may wax kaca nasro danoo pare taxaw fii ci ëtt bi, Ousmane ak Assane Ndiaye mii di bale, ma jël biga fooy dugg ci biir, su ma wàññee prise yi mu nekk nangam 28. Sëñ Ahmed mii woo naa ko démb ci guddi, ni ko lim sangam lu mu jàpp, mu ni ma nangam, ma bind. Te li ma koy wax xaw ma fu mu jógee. Kon Serigne Assane deful dara ci hasard. Sëriñ bi sant nañ Yàlla bu baax a baax, ndax dañ fee nekk ak yow weer ak 18 fan. Baye Talla, li la gën a neex ci doomu aadama laa lay wax, du faat waxtu. Mat nañ ci seede kii du faat waxtu. Amul waxtu wu sëñ Suley di julli te jàppul fii ñu teg ci sunu bët. Ak njubam keroog bi ne fi tàbbi di ñëw di fondationné, maak Ousmane mi laa ni sëñ Suley de ku ko dénk sa mbir boo lëgee yow mal xiyaam dana la ko jox. Ousmane ni ma foo ko teg, man ko bi ñuy móol seeg léegi 6 weer la, maa jënd warga ak suukar bitigu Seex Njaay, ñu warga ba mu des ñu dénk ko ko. 7 weer lan def bi ñu demee Touba ñëwaat, sëñ Suley jënd na fi warga, soxla na fi warga, danoo ñëw mënuñu seen dénkaan maa ngi nii. Saayir soo gis baatin lay wundu. Ah saayir balaa mën a taxaw noonu dong la demee. Xam nga ki nga dénk kilo suukar 7 weer mu delloo la ko, te billaahi fas-fas ban ko façon soppiku ndax maa ko façon. Mu ngi nii ak njub bu wér la wane. Mu mel ni nag kàddu yi dañu koy wàcc. Li tax ñu koy wàcce, Papa Dieng, li tax ñuy wàcce kàddu yi daa am ñu nu ko bokkal jotaay bi. Te bu ngeen gisee ni mu demee nii, ku ne war naa xam ni Sëriñ bi ki muy dàkk kenn képp la, muy ki nu gisul ci jotaay, muy Yàlla suñu borom. Yàlla na dajeek moom te am nañ ci yaakaar bu wér. Réerul, réerlewul. Damay déglu ku tudd Sëriñ Mamour Ndaw, day wax ni sëñ Cheikh Rafal day wax ni yoon laa woo xamante ni jub naa xocc, yaa naa ŋay, sës naa rëkk. Nee na ku sóobu te yëggoo dangaa doxut, mu ni ku réer nag dangaa jàdd. Sëñ Assane Kane ngoog démb ci guddi man maa ne ko lii nu wax ni budul kontek demam gii wolof nasaraanu te billaahi ñëpp dem niiraani. Ma ni ko keroog bi dogalu suñu borom di ñëw, budul woon sa taxawaay boobu ñun ñi ñooy sànku, ñun ñi yaakaar Sëñ Assane Kane ñooy sànku. Ndax leneen lu mu defoon lu dul lii, ah yaakaar naa bu defoon leneen lu dul lii bàyyi dem ba am problème. Nii képp la wane naw yoon. Kon ñun ñu ko yaakaar bu dee bind mbind mi tooy na xepp, war nañ ko mën a mokkal. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaye sëriñ bi dañoo dénkoon démb ni diirub ngeen fi nekkee am na ñu ngeen àndaloon ci liggéey bi, mënuñoo ñàkk biral seeni tur ci kanamu sëriñ bi, muy sëñ Aliou Kane moo fi teg toog jotaayub sëñ Assane Kane tey. Moom mii la ñuy biral ñi nga xamante ni ñoonu jàppale woon ci liggéey bii, moom moo koy biral sëñ Assane Kane ak rakkam ju baax ji di sëñ Xaadim Kane ak seexam bii ak njaboot bu tedd gi yëpp ànd ak ñoom. Imaam a ngi nii, bu ñëwoon moom képp day doy, waaye jëmmi sëñ Assane Kane a ngi nii. Sëñ Aliou, keroog bi ñu tàbbee ci dëkk bii bëri na jëmm yu ñëw fii jaayanteeg ñun. Ñun liñ def ak sëñ Assane Kane jaayante ci liggéey bi, am na jëmm yu def fii ñëw fii def loolu jaayanteeg ñun. Donte nag ba ñuy déparé Nasru di ñëw sunu dara manqué wut, sunu lépp a mat ndax sa waajur bu baax la. Waaye sëriñ bi nga baal ma rek mu tudd ci ay tur, ndax Baye Demba mii ku ne dina jaarale addiye ci loxoom, waaye bu ñëpp teewee moom ak imam mii sëñ bi danaa biral leen ko ba ma dégg ko. Xëy na dégg gam koy dégg am na lu muy jariñ ka doon def ka doon jëf-jëf ji. Kon bu mel ni am na sunu jenn nday ju fi nekk muy soxna Aminata Sarr mële, li tax ma koy tudd keroog bi ne cëpp daa ñëw ni ñun ñëpp waa dëkk bi danoo waroon saa buñ toggee añ tibb andil leen, bu nu soxlaa ay kudd mu jox nu, te dana koy may, xamuñu looy kudduy jar. Mu warlul nu chaque jour dinaa leen indil glace, ba tey ji indi na ko. Ki taxoon mu di ko jëf mu ngi nii toog. Kon sëñ bi boo teewee dinañ la ko biral ni soxna Aminata Sarr mee ku baax la, jëf jooju jëf na ko fi ci sunu jëmm yi. Mu mel ni am na jëmm joo démb rek ñu jokkoo, dafa ne ci liggéey muy Balla Mbaye. Balla Mbaye moo dëkk kër rakku góor a Mbay la, doomi Baay Maaram Mbay, muy góor a moom xam na li may wax. Ñi yaakaar sëriñ bi dañuy def àllarba ju ne ñu takkee Nasru ñëw fii, moom day tàggoo liggéeyam, man ma xam koy patron bu baax, xam naqari gum naqari deret. Àllarba ju ne mu tàggu ko 6 heures du matin, bokk na ci ñu nu yee fii. Su ñëwee addiyam lay njëkk a yëkkati jox la, ne ci liggéey ba ngoon mu takkaat dellu Cees. Amul àllarba bu mu ko wuute. Kon soo teewee fii sëriñ bi dinañ la ko biral. Lii ñuy def nag day ndigal, sa waajur waanu ko sant démb ci guddi. Maa ngi jégalu. Sa waajur waanu ko sant démb ci guddi, ndax bi liggéey bi matee danoo woon nan ko fekk Cees. Bi ñu ñëwee mu yëkkati kàddu yi cant ak ngërëm. Loolu seen mbir la, di ngeen ci ñëw. Waaye daa am ñun ko séqaloon, mu ne ñu bu ñëpp teewee na ngeen yëkkati kàddu googu ba ñëpp dégg ko. Muy ay jëmm yu baax yu doon taxaw liggéey bi. Waaye di sant mboole seen dëkk bi. Xamuñu sëñ Assane Kane mu teew, xamuñu sëñ Assane Kane mu wute. Seen taxawaay rafet na lool. Waaye ñooñu mënuñu leen woon a bañ a ñàkk a tudd pour ñu yóbbaale ñeneen ñëpp géew. Waaye dëkk bi ñëpp ñëpp taxaw nañ ci liggéey bi. Ñëpp ku yaakaar ni tudduma la rek yaa ne ca bopp ba. Dafa fekk ne dañoo am contrainte de temps, liñ bëgg a wax lépp xaju fi. Waaye ci sunu biir Mu am ay jàmbaar yoo xamante ni danañ leen tudd fii. Mbay Sàmbu Mbuuba ngi nii gorse àllarba ju ne mu takke kër Baaba Alima, jël oto yàpp ci ay maçon, xamuñu lu mu leen di fay, xamuñu lu muy fay gasoil. Jëmma ngi ne Sidi Ibrahim Thiam, arc bu fi rafet rek moo ko daaj, te saa suy ñëw dana jël oto yàpp ci mbooloo. Ousmane mi xam ouvrage bu nu xaymaa li kee di daj ci bant di ko daj ci ñu muy indi, saa bu ñëw dina dépassé 20 000. Ibrahima Thiam a ngi nii. Barki démb bu maag Ousmane mii dañoo jël sunu téléphone woo sëriñ bi, ne ko sëriñ bi lenn képp lan lay ñaan. Ibrahima daa ne ci waar wi di ci doxe noo xamante ni ñun lottu nañ ci sant ko wala gërëm ko, moo tax ñu woo la waxtu wii. Man la yónni ni ma du ngeen fa nekk yéen, may woo keneen wala may jël sama téléphone di ko woo di ko gërëm. Jàppal ma ci loxoom, ma jàpp ci loxol Ibrahima Thiam, indi ko ba ci kanamu sëriñ Souley. Baye Talla day wax ni jumaay Nasru Sëriñ Assane Kane dani woon, nee na Ibrahima Thiam mii du ma ko jox xaalis, du ko jox yére, jëfam jox na ko Yàlla. Moo taxit imam jëf ja du rab, du réer, du jaawaloo, ndax kooku sëñ Assane Kane jox ñun ñëpp kooku leen bëgg, sëñ Assane Kane jox na sunu, jox ko sunu yëf. Imam Baye Talla nee na moo fekkee loolu sëñ Assane Kane wax ko, te moom mii dañ nag réer, te mën naa waat Yàlla ni Baye Talla du wax lu dul dëgg. Baye Cheikh keroog bi waxee sëñ bi daani ma jàppal ci loxol Ibrahima Thiam, ana Ousmane, man ko mu ngi ci sax mun mën a wàcc. Mbay Samb bu yëgsi na, ma ne yëgseegul, tourné Mbay Samb tijji buntu bi, ma ne ko kaay mu ngi nii, mu ne a jàpp leen ci loxoom ànd ba ci kanamu sëriñ Souley, na ngeen seedeel sëñ Souley ni jëmm ji gërëm naa ko. Ibrahima noonu la demee wala demeewul noonu? Yaa ko def, soo ko defut woon du ko wax. Ñun keroog danoo lott ci sant la wala gërëm la, moo tax ñu jàllale ko foofu. Kon Yàlla na nga dajeeg ngërëmul sëriñ bi. Kookee mu dénk sa yëf foofee képp la ñëpp bëgg a dem muy sa Yàlla. Jëwri ni daayira bii nag amuñu ci payu kenn. Baye Demba daa wanew yoon. Keroog bi ñëwee fii fondation ne moo njëkk a takk laxasaay ni 3 fan du ma génn dëkk bi. Fii la xamuñu sax fu mu doon fanaan, yaakaar naa kër Papa Jala taxaw fi taxawaay bu mat sëkk. Àllarba ju ne cheikh bii jiital mbooloo mi, su ñëwee mën ko dépense dañoo war kat, ndax diirub ñu fi tàbbee sëriñ bi daa wax ni lépp luy coono nañ ko teggil sëriñ Souley. Yaakaar naa sëñ bi xamul lu kafe jar, xamul lu mburuy jar, xamul lu ceeb bi jar. Sëñ bi dañuy lépp luy coono teggil leen ko ko, te ngeen dàq rek jëmmi sëñ Aliou bi. Waaye jëmm yii ñoo ma ci doon jàppale. Daanaa jël sama téléphone ni maam góor foo ne, mu ni ma maa ngi Dakar, man ko damaa soxla dépense 4 fan. Maam mbay noonu. Kon ki taxoon ngeen doon jëf mu ngi nii toog, muy Serigne Assane. Kim ko doon jëfal a ngi nii toog di Seydina Alioune. Foofee la ñuy wàccee sunu kàddu, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Encore une fois de plus, képp ku yeewoo Mbaaleen sant nañu la, gërëm nañ la, taxawaay yi rafet na lool. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Serigne Souley nee na bala may wàcce sama kàddu, sëriñ bi nee na kàddu gii muy yëkkati jotewul ak kàddoom dara. Nee na waa dëkk bi lay wax ni, nee na seen ànd ak moom, seen àndoon ak moom, àndam ak yéen. Nee na àndam ak waa dëkk bi démb, mu jóge fi dem fële ci dogalub sun borom. Nee na ak nii mu dellu see nekkaat ak yéen benn la, dara du changé bu soobee Yàlla. Nee na te tey la ko waa dëkk bi gën a bëgg, tey la ko waa dëkk bi gën a jàpp, tey lañ gën a ànd ak moom. Nee na li ci des mooy mbooloo mu toll nii du ñàkk moos koo xamante ni Yàlla rus na ko, barkeel aw làmmiñam. Nee na muy ñaan ci Jëmmi Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak barkeb borom Touba, barkeb Cheikh Mouhamadou Dia, barkeb Serigne Aliou Kane. Nee na kenn ku nekk fi nga nekk, nee na nga wax ci saw làmmiñ ni Serigne Assane Kane Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko ak mbooleem lu laal ci moom. Wasalaam. Nee na loolu rek la bëggoon a bekk.
Boo gisee sëriñ bi ñuy def nii ñuy def, dafa am jëmm ju baax joo mas a dajeel ci barab nu jàngal Alxuraan ba noppi, mu ne nan leen dindi baas bi, ndax li nu waroon a wax lépp wax nan ko muy Alxuraan. Waaye li ma mën a waat ci Yàlla, lenn képp lañ bëgg a dégg te dégg nañ ko, mën noo tàllal loxo yi nga ñaan, mooy ñaanal Sëñ Asan mu yàgg fi. Soo gisee ñuy xëcc dañoo bëgg ba noppi ñun lu ci dëng, ndax dégg naa ñuy wax naan bu ñu jàngee Alxuraan ba noppi ñu ne na kenn ku ne jàng ñetti lixlaas, ñu defale ko kaamil bi doon jàng. Loolu rek moo tax ñun lan may nu ba noppi, waaye duy teggin yaa moom mbir mi. Waaye billaahi boo daanelee te kàddu dama naan mbooloo mi jóg leen ñu dem, ndax leen bëggoon a dégg dégg nañ ko, mooy jërëjëf Sëñ Asan Kan. Loolu daal noonu la ko xam Sëñ Kan. Léegi nag dañuy jël kàddu gi jox ko Cheikh Makhtar Guèye, ñun ñëpp maase déglu ko, xëccoog waxtu wi nag, ndax am na ñu jëm fu sori, am na ñu jóge Ndakaaru ñëw ngir bis bii. Kon bisimilah, kàddu gaa ngi ni Cheikh Makhtar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw ban sant Yàlla, julliwaat si Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, ñu sant borom Tuubaa ak Cheikh Ibra Fall, sant gu wér nag bu bir, di ñaanal Sëñ Asan Kan borom Nasru, saa borom guddal aw fanam te wéral ko. Waaye mbooloo mi fi teew ànd ak moom, Yàlla guddal seenu fanit te wéral leen. Waaye Sëñ Asan Kan li mu yéene si noonu, Yàlla may ko kattan ba mu def ko. Waaye nu nit li ñu yéene si moom, Yàlla may nu kattan ba mu def ko. Waaye yow li la sëriñ bi yéene, Yàlla ko yeggale mébétam, te bu ko yeggalee na ko fekkee dund fii ay at yu bari ba mu doyal. Ku fi nekk nag na ni amin. Sëriñ Asan Kan nag nee na képp koo xam ne liggéey bi ñor na la, ba bam wootee woote ba gënal la la nga nekkoon, nee na boo ñibbi yóbbaale nga ngërëm, te ñun nag ngërëmu sëriñ bi la ñuy wut, te ñun day am nañ yàqin ni ku ko am foo dem yaa fa man, ndax ngërëmu sëriñ bi kat mooy ngërëmu sëñ Mor Kan, waaye mooy ngërëmul sëñ Souleymane Kan mii, mooy ngërëmul sëñ Aliou Kan, mooy ngërëmul sëñ Mor Dia, waaye mooy ngërëmul Cheikh Ibra Fall, waaye mooy ngërëmul Sëriñ Touba. Ngërëmul Sëriñ Touba nag mooy ngërëmul Muhammadu Rasulillahi, te mooy ngërëmul Yàlla. Xanaa loolu leer na. Sëñ bi nee na ku fi jóge làq ngërëmam, ndax gis nga liggéey bii ak diir biñ ko defee, dama dégg Assane di wax ci olof naan espace xaw ma nan nu koy waxee ci olof ci français, maanaam distance bu gàtt bi, waaw, maanaam diggante bu gàtt bi wee 47 fan, 47 jours nga gas lii taxawal ko fi, lii du alal doo nga koy def. Nit mën naa am alal waaye diggante bi doo ko fi def. Waaye diggante bi laa wax, ah kay sax, ndax man bu ma amee alal def ko, waaye diggante bi laay wax. Bii ñu ko defee nii, nit mën naa bari alal te doo ko def, nit mën naa bari mbooloo te doo ko def, nit mën naa am ak wér te doo ko def. Kon buñ ko defee ginnaaw Yàlla ndimbal la, barke borom Tuubaa ndimbal la. Te ban ko dooree ba léegi kenn demu ci hôpital nag. Te ñii li ñu daj fii buñ ko dajoon feneen dem hôpital, dinañ teel a xëy, danañ guddee wàcc, léeg-léeg sax ñu fanaan. Te ay pont ki weñ la ñuy liggéey, waaye dégg gu ko fi gaañu, wala buñ gaañee muñ nañu ko. Waaye kan moo tax ñu liggéey? Mooy kooku, mooy Yàlla. Dama dégg léeg-léeg nit ñi naan murid dañuy bokkaale. Déedéet, Déedéet, dafa am fu mu teg Yàlla foo xam ni fa mu nekk kenn jotewu fa. Maanaam Sëriñ Tuubaa danoo doy. Ku doyloo Sëriñ Tuubaa ngir Yàlla kay, Yàlla mu tudd di wax. Ku sunna ñor ba doo ko faat farata noo koy def? Ah, ku sunna ñor ba doo ko bàyyi laax farata noo koy def? Kon ku bëgg Sëriñ Tuubaa ba teg ko fet ba di ko liggéeyal, Yàlla mu tudd di wax. Moo tax murid yi danoo teg fële Yàlla, dañ koo génne ci bi bokkut. Déedéet, Sëriñ Tuubaa day premier, Serap tegu sax. Moo tax jarut ñuy jéggi di wuti samam daa sori, ndax Ahmadu li mu woon danoo doy. Dama wax fee gi sa jotaay ni ab taalibe day defal sëñ bi li baax, sëriñ bi defal ko li gën. Li gën ak li baax nag bokkuñu de. Lu baax fu ñu koy soowee bu gën ñëwee baax dàqu na. Kon ñun mbooloo mii di kër Sëñ Assane Kane, sëriñ bi sant nu liggéey bii, ñu ànd ak waa dëkk bi liggéeyee ko nii, liggéeyee ko ci distance bii ñu ko liggéeyee ba tollaat fii tey. Dama ni caabi ji sëñ bi nee na kenn du ko jébbale ak loxoy neen. Barke borom Tuubaa, loxoy neen sëñ Sulay ñu ko jox caabi kese bañ nañu ko, dama ku nekk jox junni. Ma ni nag ku nekk andi junni. Déedéet, liggéey ba mu toll fii naa ko am loxoy neen, jomb nanu ko, rus nanu ko. Te sëñ bi nga ñaan lu mbaaleen gi jag, te mbaaleen gi jag na de, maanaam daa jag sax. Waaw, Sëriñ Souleymane Kane, Yàlla nu Yàlla taas ci barke Sëriñ Mor Kane. Xalifa 47 ans zéro faute, 47 ans zéro faute. Bi da Yàlla gën di génn àdduna, man juddooguma. Ñi fi man dara tey bi ni man dara bi fi sëñ Mor ko toog mun ñu dara. Sëñ Mor Kane bi muy doon sëñ Aliou Kane, ñëpp daara ñu ci ëpp daara ja la nekk. Ginnaaw sëñ Cheikh moo fi xawoon a dëgër yaakaar naa ak sëñ Souleymane Kane. Ñoom ñëpp sëñ Mor leen defar ba mu toll fii. Waaye nag li muy jàmbar jàmbar defar na pencum baayam mii, defar kër baayam bii, defar doomi baayam yii, defar taalibey baayam yii. Waaye nag kan ku aye wal sa moom ba nga toogee di xalifa sëñ Aliou Kane, la nga njëkk a def mooy barabu sëñ Aliou Kane bi laa bëgg ngeen jublu sa. Sëñ Assane Kane kat sa barabu baay bee laa la njëkk a digal nga defar ko. Sëriñ bi taxaw ci loola, ñu dem Touba, màggal gi jub si lool, diir bu gàtt ñu daayoo ko ba mu set, yëkkati ko ba tey yëggagut, ndax des na ay karoko yi aju ak yasa aju. Sëñ Aliou Kane bëgg-bëgg moo xamante ni njabootam gi mu bàyyi ginnaaw xam na ni bàyyi fàttewuñu ko, waaye yéen du leen fàtte, ndax moo waxoon ni ku moo waxoon ni man Aliou mii borom cër laa fëgg dënn ba daani doom ji ma am fàggul naa la ko, ku ko yàqu jox wes. Ma wax la démb barki démb ne la sët sëñ Aliou Kane ji ngay xamee doole sëñ Aliou Kane, kon jëpp kon weesu nan doom ya. Waaye kat sa xilaafa gi danoo jikk ñoom. Dama ni sëñ Serigne Diouf Lambaye dafa am 100 at ak fukk ak nangam. Sëñ Saliou woote xel kom jox ko sëñ Moussa, jox ko sëñ Sa Bassirou Mbacké. Sëñ Mountakha dem fa rek du ko ko yëgal, ndax da ko ni Ceerno at yi mu am boo demee ne ko damay bañ mu dégg dem ko, waaye wuuma ko xel kom ndax ay atam, ndax doomi sëñ Tuubaa doon war maalante. Sëñ Moussa Mbacké mooy wajuru sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma, mooy wajuru sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma. Waaye daa musa ñëw gis sëñ Cheikh Mbacké Gaynde Fatma fexe ba yéeg ci mbaggi sëñ Tuubaa yi nii rek, mu ni Cheikh Mbacké mi dootuma ko féete kaw. Lim koy jur jur bu toogee sa kaw ba gis Gaynde Fatma day wàcc, te mooy wajuram di sëriñam, kooku mooy Ahmadou.
Waaye kat noonu rek, noonu rek, nii rek nga mën a mel. Baax rek, gën am respect si nit, bëgg nit ñi, bëgg nit ñi dem. Amoo benn xol. Mën naa wàcc alxuraanu karim ni sama mbubb mii sa xol bi gën a weex. Sama sëriñ ko seede te gëm naa ko. Moo ne sëñ Souley xol bi nii la mel ni nii mbubbam. Te wane nga ko nag. Waaye bi nu sëñ bi liggéeyloo ci sa liggéey bi lan xam ndax sëñ Cerno dani comme xel comme dugg na sama nopp rek ba xel comme du jeex du ma faatu du ma fi wopp, ndax kuy liggéey sëñ Tuubaa doo wopp doo faatu. Kon li fekk yaa ngi fi nekk dina liggéeyloo, danañ gudd fan, danañ wér, danañ man. Waaye nag sa taalibe bi nee na teewaay bii day jéggul, moo waroon ñëw boppam toog fii si sa wet, waaye ngor maanaam ngoram kersaam ak lii mu xeeb nee na bu toogee xamut lu mu lay wax. Ñun de naw nanu ko, waaye moom ne di nii dañu nii baaraam ba ni ma sama catu wee wii laa koy méngalee, ndax moom xamal na boppam ni li fekk mi ngi lay liggéeyal lu bëgg sëñ kan dina ko am. Ndax sëñ Mor kan moo ko bindee tam ne ko ku sant kan du la tane boo wàcc yoon yi. Sëñ Mor daa tax mu génn si ñu sant kan, ndax li sëñ Asan kan yilif sëñ Mor yilif na ko, waaye ku ñu sëñ Asan kan lu sëñ Asan yilif yaa ko yilif. Waaye mu ni fa sëñ Asan kan teggee loxoom sëñ Mor, sëñ bi ne da nga faa teg sa loxo, nee na ba nga ko tegee da nga ko fees dell ba fi doo jàqatu tiidatut rafatu. Alhamdulilah, nee na kanam la jëm. Nee na loolu lay jégglu, moo tax mu yebal doomam yu tedd yii ak taalibeem yu tedd yii ni ma boo demee waxal ma Serigne Souleymane Kane nee ko damay njëkk a jégglu ba noppi di yeesalaat sa njébbal, loo ko digal lay def, loo ko tere lay bàyyi, te doo gis ci loo koy tere, dee ko liggéeyloo, loo ko liggéeyloo dina yegg. Nee daal sax ñàkk a liggéeyloo daal moo koy métti, waaye sax liggéeyloo ak tawfeex la ko def. Waaye ñun ñi ànd ak moom it wax naa la ko, puso sax boo ko soxlaa woo sëriñ bi puso sa baay lay liggéeyal ci biir kër Sëñ Aliou. Cheikh Rafal daa def ne kurus ga baay taala alma sukur maam Cheikh Rafal daa def ne kurus ga ca mbooloo ma daa ni adoom lii lan la, ñu ngi ko faa lii de kurus la. Mu ne adoom lu mu baaxoo doon, mag ñi ne ko 99, yeneen mag ñi ne ko 100 per. Mu ne adoom looloo gën a wér de 100. Daa ne adoom ndax booy wér ba gis par bu xar da nga koy tëb. Yaa ngi ko ah déedéet Fall, mu ne adoom boo ko tëbee de ma totoo 100. Ndax booy wér ba romb per bu xar, Cheikh Fall nee na ndax da nga tëb per ba, ñun ko mu ne ah déedéet Fall. Mu ni bu ëllëgee ku toog sama jal bi, dégg nga Cheikh de, ku toog sama jal bi nee na adoom war maa leen ko. Sëñ bi sama yàq daan ni addu daan ni adoom daan ni bu dofee nag. Waaw, Cheikh Fall daan ni ku addu ñu ni Samba Ndiaye, mu ne adoom bu tërëfee ba daanu nee na ngeen sang ba mu sa tegaat ci sees yi. Nee na bu waxee jëf leen, bu teree bàyyi leen, bu laajee jox leen ko. Nee na man Cheikh Fall maay fay tarewul ko ma péete dama am fay. Daan ni juróom-ñaari guddi la wax, bu amee ma amal ko, bu waa dani bu amee baax na, bu amul ma amal ko, boo xamee baax na, bu xamul ma xamal ko, su mënut it ma mënal ko. Daan ni xilaaf ak Sëñ Tuubaa gii ak Muhammadu Rasulullah gii ak sama xilaaf gii ak Cheikh Fall ak ko aju ci kër gi la wax nag. Nee na yàllaa koy tànn, yonte bi tànn ko, nee na Sëñ Tuubaa tànn ko, ma ànd ci. Dégg nga ko de, ma ànd ci. Nee na bu toogee si siège bi, nee na bu ko matut man Cheikh Fall maay dugg si biir kollam.
Waa góor, waa góor, waa góor, waa góor Njaay, waa góor Njaay. Alhamdulilah.
Li nga waxay dëgg.
Alhamdulilah rabbil alamin. Kon sëriñ bi, kàddu yi du sori, lii rek lay wax. Kàddu yi du sori, lii rek lay wax. Sëriñ Assane Kane nee na sa xilaafa gi dina yàgg lool, dana ànd ko wér lool, te taalibe bi dina liggéeyal ba yëg ni liggéeyal na la. Te moom de bëggul dara, xamul fenn, jëmut fenn, lu mu am ak lu mu xam ak lu muy bëgg a am, nee na yaa ko moom. Nee na xamut waxtu, xamut heure, saa bu la soobee ak nu mu la soobee, nee na boo ko woyee mu jóg. Waaye kon ñun mbooloo mi nan xam ne sëriñ bi nee na laxasaa yi na delluwaat ci ndigg li. Ñun nag dañuy door a door, te gis nga sëñ Assane Kane bu ma nee lii ñii ñoo ko def. Taalibe sëñ Baara ne woon na lu fi man taalibe yoo ko def, waaye sëñ Assane doole mooy ñii. Bu laajee xaaj ñu jox ko, bu laajee doole ñu jox ko, te sëñ Assane moo gënal suñu bopp, moo gën ci nun suñu ndey, moo gën ci nun suñuy baay. Sëñ bi asalaamaaleykum. Du gudd de, li ci des xam nga fu ñu ko yeggalee buñ jógee Mbaaleen te siyaar ba le 25 mars la, na ko ñëpp waaj. Sëñ bi nga ñaanal nu, ndax weeru koor wi kat dañoo bëgg di togg ay ndog ba weeru jeex, loolu nag ab takk la. Kon boo nu ñaanalee danañ ko nangu, te loolu kat buñ ko ñimee liggéey bi moo tax, ndax lii moom xajut fee, waaye lii du yàq lii di ñëw di mbaaleen, te mbaaleen du yàq lee di ñëw, ndax ki ñuy ñaanal dina ko jox, mi ngi na koy jox muy sëriñ bi. Kon sëriñ bi ñaanal nu sëriñ bi ci boppam mu yàgg fi, yaa ngi koy ñaan de, waaye lii ñun ndongo yii ñoo fas sunuy ñaan, bëgg suñu bëgg, jébal la ko. Jël kàddu gi nag di ko jox maam Bamba Kan ak sëñ Aliou Kan, dégg nga, ak sëñ Aliou Kan, di leen jox kàddu gi ñu jotal seen ngër, maanaam ñoom ñu jotal seen kàddu ci sëriñ bi ci yow. Man kàddu taalibe bi yii rek la ma sëriñ bi doon jotaloo, ma seere leen ko, ñoo xam ne ay jëfkat lan. Kon mbooloo mi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Xaadim yàgg fi te wér, sëñ Aliou yàgg fi te wér, ñi fi ñëw yëpp nan fi yàgg te wér. Na ngeen am, na ngeen man, na ngeen yor, te bu kenn wopp. Mbaa leen gii di ñëw lu ci nit yéene yàlla na ko def. Jërë ngeen jëf, wasalaam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا وبالقرآن دليلا وبالكعبة قبلة وبأني راد عنك ردا لا سخط بعده وساكر لك شكرا لا كفران بعده على ما أنعمت به مما لا يحد ولا يحصى حتى سترتني في الدنيا. فبحق كرمك وجودك وعفوك صل على سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم صلاة تمحو بها عني كل ما صدر وما سيصدر مني مما لا ترضاه أبدا. وكرمني يا مكرم بكوني لك ولرسولك صلى الله عليه وسلم في الدارين آمين.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ bi, Sëriñ Assane mi ngi lay nuyu, di la ziyaara bu baax, di nuyu njaboot gi topp sa ginnaaw yépp, te mooy sa rakk yu tedd yi, tàmbalee ko ca Sëñ Seex, Sëñ Fallu, Sëñ Góora, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwul kenn. Mi ngi tuub tey jéggalu it ñàkk a teewal boppam fi sa kanam, ndax nee na wolof mooy wax ni ku la lebal bor boo mënta fay, loo ca dawal jarul tudd, te signal yi da koo tibbal lu mënta jeexal ba noppi jëfloo ko muy jëf, kon day jëf jëf ju àndut ak genn wax. Sëriñ baa ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara, di la ñaanal nga yàgg fi lool te ànd ak wér. Di nuyu chef de quartier dëkk bi ak imaamu dëkk bi ak sa dëkkandoo yu baax yépp ak njabootu Sëriñ Aliou Kane yépp, te mooy mbooleem set yi, bàyyiwul kenn. Di nuyu it mbokki taalib yi nga xam ne ak soppe yi àndoon nan ak moom ci liggéey bi booba ba tey, seen jëmm ak seen alal ak seenum xel mu rafet, dara fekk dara teewul ko ba tey liggéey bi toll fii mu toll. Waaye sëriñ bi waxoon ni naa la biral kàddu cant jëme ko ci mbooloo mi yépp ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, nga xam ne bi mu naalee liggéeyal Sëriñ Aliou Kane ci sa jëmm, ñoom ñëpp laxasaayu ànd ak moom ba mu am ci ndam tey ji. Nga xam ne dafa lay kalaameek ñoom, te mu bir ko ni kalaame gi mu lay kalaameek ñoom, sa baay bu tedd ba Sëriñ Aliou mi ngi koy dégg, te suñ borom mayoon ko kun fa yakun, nga xam ne aajo ju ko mas a neex mu faju, ñoom ñëpp seen aajo faju. Mu seppi ci ay jëmm foo yi ma yor moo ko bind, loxoom bu tedd booba seppi ñenn ci mbooloo mi ñu yóbbaale ñi ca des, waaye cant ga ngërëm gi ñëpp la ko maasale. Biral ko ci sa nopp bi, ndax wóor na que ne Sëriñ Aliou Kane ngi teew ci jotaay bi. Wala taxsibanna alladina xutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaun inda rabbihim yurzaxun. Yàlla moo wax ci alxuraan ni bu leen jàpp ni ñi nekkoon ci yoonu yàlla daan wooteel suñ borom di ko liggéeyal ba yàlla cëral leen, malakul mawti xëy gana si leen yóbbu seen ruux, ñu jël leen suuli leen, bu leen jàpp ñu ñoon danoo faatu, déedéet, bal ahyaa'un inda rabbihim, ñoo ngi dund seen biir ànd ak yéen, te ñoom seen ginnaaw la ñuy gën a mane seen kanam. Sëñ Sulay, sëriñ bi nee na mi ngi lay biral ak cant jëme ko ci Seex Maxtaar mii nga xam ne làq na ngërëmam bu yàgg bi mu koy seexal turu seex wii def nay at bésu tabaski, suñ borom wan ko lam ko wan ci moom ay fan ci.
Doomu màngo boo xam ni bërëb buñ ko teg mu fees ko, te boobu jëmmam ji lay misaal. Ndax ab jarbaatam la, mook ndeyam ñu bokk ndey ak baay. Deret ji daw ci moom di daw ci Seex Maxtaar, waaye mu jaay deret ji jënd ko taalibe na Sëñ Fallu defoon. Bàyyi ak boppam sëriñ bi te bàyyi ak sëriñ bi boppam, nga xam ni alalam ak jëfam ak xelam ak njabootam lépp sëriñ bee ci ngoor. Sëriñ baa ngi lay biral ak cant ci moom démb tey soog a ñëw. Waaye nee na sa liggéey bi mu taxaw ci taxaw bu am solo. Ñëw na fi ay guddi moom Cheikh Makhtar mi di andi ciment ki xeer, nga xam ni waxtu bu ne la ko sëñ bi woo mu di ko fàggu di ko indi. Sëriñ baa ngi koy sàkkul ñaan ci barke Sëriñ Aliou Kane mu dolli koy may. Sëriñ baa ngi seedal mbooloo mépp ak ngërëm ak cant ci Cheikh Makhtar mii, tey gën a feddali Cheikh googu ci moom. Ku mu ñaanal Sëriñ Asan na la ñaanal, ku mu ne jërëjëf sëriñ benn la jërëjëf, ku ko liggéeyal it sëriñ bi nga liggéeyal. Biteel bu ne lam def moom la saañ bay xeeñ, te daa dugg ci biir sëriñ bi ba jeex tàkk. Moo tax boo koy seet feneen fu dul ci biir Sëriñ Asan doo ko gis. Gaynde nag saa booy dox ba dugg ci pàkkam da nga dajeeg moom. Te Cheikh Makhtar mii mi ngi ci biir Sëriñ Asan. Sëriñ baa ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Cheikh bi nee na na sa yaakaar gën a dolliku, na sa xel gën a dal, mi ngi feddali ak ngërëm ak cantam ci yow. Tudd na ci sama jëmm ju xeebu gi it, nga xam ni liggéey lu ci bari ñoo ko doon ànd man ak moom, di sàkku rek ndimbalu suñ borom ci suñu jëmm ba subay sëriñ bi di gàccal teyam ak démbam ci suñu jëmm yi ak ñin bokkal ñëpp. Sëriñ bi, sëñ baa ngi lay biral ak cant jëm ci sëñ Mame Mbaye Diouf, nga xam ni sëriñ bi daa xas-xas loo woon ak i bokkam. Sëñ Mame Mbaye dimbali ko ci loolu ba tax ba tey ji sëriñ bi yey leen. Naam julli na di judd na di jullit, waaye doonoon ab murit. Ay maamam yépp leneen lañ woon. Lislaam nag benn la, murit bu doon tijaan mbaa tijaan bu doon murit yokkul dara lislaam. Chrétien ab yéefar bu doon jullit moo yokku lislaam. Waaye tariixa yi ñoom ay université lañu ci lislaam, nga xam ne ku ci nekk tool nga yor di bay. Ab tool nag loo gën a am mbooloo mu gën a baax. Cheikh Makhtar bàyyi ko ci tool Sëñ Mame Mbaye ñëw ci toolu Sëñ Tuubaa jaar ci jëmmam. Meloon neneen, nekkoon feneen ak ci yeneen. Sëriñ bi bàyyiloo ko lépp lu bon ci ndigalu Yàlla te jàppaloo ko lépp lu baax, mu nekk ja ba tey ba tax tey ji mu mel ni mel. Nga xam ni ba ca ay soxnay boppam tànnu ci kenn, lépp sëriñ bi ko jox. Mbaaleen gi kenn gënu koo réy la jëf. Sëñ Asan nee na moom wóor na ko ni bu woote woon xare waxul ci ginnaawam waaye ci kanamam lay gis sëñ Mame Mbaye Diouf. Mame Mbaye, sëñ baa nga lay gërëm bu baax, di la ñaanal ngërëmal suñ borom gën a yokk ak.
Ci milliards yu liggéey la Sëñ Tuubaa. Sëñ baa ngi sant bu baax sëriñ bi, sëñ Baye Demba Diop jëwriñ di Baye Demba, nga xam ne ba muy sosu ci sëriñ bi boobu wuutoon na lool, ba tey moo gën sëriñ bi. Sëriñ bi mën a seere ni wor ma ji mu ko jox ba jox ko njabootam, loolu moom rek la ko Yàlla jagleel. Moom Baye Demba wor ma ji mu am ci sëriñ beeg njabootam, moom kenn la ci, kenn la ci. Nga xam ne bu yàgg la ko sëriñ bi càmbar ba mu doy ko, mu def ko jëwriñ ci kanam mbooloo mépp, te ba tey ji yàqu ci dara. Sëriñ baa ngi la ñaanal say ngërëm yokku ak say xéewal. Seydina Souleymane, sëriñ baa ngi lay biral ak cant it ci sëñ Fallou Ñang nii, sëñ Fallou Dieng nii. Waaw, sëñ Fallou, sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal tawfiix sëñ Tuubaa. Sa taxawaay ci liggéey bii gis na ko. Saa buñ soxlaa suuf mbaa xeer ci waxtu wu ne yaay jëli ke jumaa ja ba fii ñu toll nag jumaay Nasru, la ca ëpp ci suuf daanaka lépp yaa ko fàggu. Sëriñ bi nee na moom ay toolam xamul sa yitte yow, ndigalam it xamul sa tàyyal. Kon sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm, dina ñaanal ngërëmal sëñ Tuubaa xéwalu yaatu. Seydina Souleymane, sëñ baa ngi lay biral ak cant ci sëñ Maam Góor mi nga xam ni boo nee jàkk jëmmam xam ni ko sagal sëñ Asan la ci jëmmam, ndax Yàlla yi kese ngay gis ci moom. Boo ko fekkoon ci saalal sëñ Muntaxa sant la ko Mbàkke, boo ko fekkoon ci sërif yi it ni ko ay dara, ndax ñi mën a jaamu Yàlla, fonk tur Yàlla, tey jëfe digal di bàyyi tere ba mel nii mu mel. Sëriñ bi gërëm ko mu fees dell nekk te sow di ko liggéey. Addu ju bari la fàggu def ko ci liggéey bii. Alal ba gu jotit mu taal otoom ànd ak jëwriñam ju baax ji di Mamor, mu ñëw teew ci liggéey bi tuuti aw ñaxam. Sëñ maam, sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di la ñaanal yow ngërëmal sëñ Tuubaa ak xéewalu yaatu. Sëñ Souleymane, sëñ baa ngi lay jottali ak cant ak ngërëm ci sëñ Baye Talla Gueye imam, nga xam ni day mel ni sëñ Mbàkke Buso ci kër sëñ Tuubaa ci xam-xam ba ak maandu ga ak yar beeg teggin gi ak jëf ju àndut ak wax. Moom imam mën a teewal sëñ bi fu ne te lislaam du ko jam mukk, te yoonu murit du ko jam mukk. Mu doon mbokk deretam di doom ci moom, jaay lépp jënd ko taalibe. Sëriñ baa ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Sëriñ Bay Sàmbu Mbuub, sëriñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Yow daa wax ni wóor na ko ni moom balaa seddu ci Sëriñ Tuubaa nga seddu yow. Balaa seddu ci Sëriñ Tuubaa nga seddu, ndax amul lu muy wooteel Sëriñ Tuubaa di sa ñàkk demu ca ak sa temps. Gox ba nga nekk di kër baaba bëri na ñu feddali seen laxasaay seen diggante ak sëriñ bi te sa soññee tax ak sa farlu. Nga bëgg sëriñ bi moom jeex takk, yemale woo ko ak dara, fesal ko it ba ñëpp bëgg ko ca fa nga bokk, say bokk, sa sëriñ ñëpp. Sëriñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Sëriñ Bay Sàmm di la ñaanal ngërëm ak xéewal ak wér ak gudd fan. Noonu lay sant Baye Cheikh Thioune mii di magum taalibe bi ci kër ga, di defar te du yàq, di dajale te du xàjjale, di teewal sëriñ bi fu ne di ko waxal te mosu koo yàqal dara. Moom Baye Cheikh Nga xam ni ak bëggam ak xëram ci sëriñ bi damay jàpp ni sax moo koy dugg ba ni muy waxe ak ni muy jëfe doole ja tollul foofu. Sëriñ baa ngi lay ñaanal baax Baye Cheikh te di la gërëm, di ñaan nga ànd ak moom liggéey ba ca kanam a kanam. Nee na wàllu juróom mu jigéen moo ko booleeg yow di Mame Bousso Gueye, te da ngay wax ne bu fekkoon wàllu yu jigéen day am nga ne moom wàllu la, moo ne la woon da nga fekk léppam te di nga ko tal. Ba tey jii ku ne jox na dellu, waaye fa nga taxoon ba tey yaa ngi fa yow doo ko gore. Yow doxoo ci mu tooy ak mu wow, saa su ne yaa ngi ci sëriñ bi rek. Sëriñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm ak sa taxawaay ci liggéey bi ak soññee bi. Araba gu jot nga takk sa ndigg di soññi mbokk taalibe yépp, acca leen waa leen góor. Nee na gis na ko, signal yi kon gis na ko. Sëñ baa ngi sant bu baax tey gërëm sëñ Abdou Sarr, jàmbaar la, Baye Moon Mbay, Khalifa Gueye, sëñ Mbacke Dieng mais di borom Pastef ci sëriñ bi, am ak bëgg ci moom ngoo xam ne amul yemuwaay. Sëñ Ablaye Ndiaye bàyyiwul kenn, li may wax moo ko bind ci kayit wi. Sëñ Naasan, sëñ baa ngi lay sant baax te di la gërëm. Sëñ Assane Ndiaye dina ñaanal tawfeexi Sëñ Tuubaa ak ngërëm yu yokk ak xéewal yu yaatu. Li ko gën a neex ci yow mooy sàmm gi nga sàmm sa ngor. Ku la xam-xam la ci jaamu Yàlla ak liggéeyal Sëñ Tuubaa, te saa bu sëriñ bi wootee nga wuy si. Sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di ñaan ngërëmal Sëñ Tuubaa gën a tàbbi ci sa jëmm, ndax am nga ko bu yàgg ak xéewalu yaatu. Ibrahima Thiam, si Ibrahima, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm. War na ma sax ay image ci téléphone am bi ngay liggéey liggéey bi ñu di ko photo di ko yónnee. Gis na sa taxawaay ak sa yéene ci liggéey bi, te danga koo booleeg sa ñaq. Da ngay indi équipe bu doy ba noppi làmb sa poste teg ci, nga xam ne bëri na lu dugg ci bërëb bi ak finition yi sa loxo ngi ci, ànd ko sama ju baax ji Seydina Ousmane. Sëriñ bi nee na yow alalam nga, te moom ngay doon ba faaw ba aljanna, ndax da ngeen a bokk loo xam du ngeen ko séddoo mukk. Dalaa kalaameeg Yàlla, kalaamala ak Sëriñ Saaliw, te ñooñu kum ko xas kalaame bañ dégg ko ak defaru gu dul yàqu la. Te moo toog ca bi ñuy kuule jumaay Nasru ne Ibrahima bi ku ne jox naa ko mbubb ak xaalis ba mu des moom Sëriñ Saaliw laa koy bàyyal, te liggéey bi Sëriñ Saaliw ko joxoon ndigal. Mi ngi lay ñaanal nga mucc ci saytaane ak bépp gàllankoor, ndax wóor na ko ni xolam bi jëmmam ja rek moo ci nekk, te dolli lay xéewal ba nga jëpp liggéey ko bu baax a baax. Digal ma ko ci liggéey bi, dañ ci wedd, dañ ci wedd. Bàyyi góor a konte, sëñ baa ngi lay sant bu baax te dina gërëm. Fekk naa ñaari yoon moo la 1 heure du matin, 2 heures du matin, nga nekk ca Ndakaar yorob sànc, te saa bu la wooyee nga bàyyi sa liggéey ñëw teew si. Loolu nag mooy li war, ndax ab taalib moom moomul boppam. Ah, loolu ñaar dong la de, ñaar moom bëriwul, ñaar moom bëriwul. Bàyyi góor, sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di la ñaanal tawfeex Sëñ Tuubaa ak ngërëmam ak xéewalu yaatu, yow ak Xalifa Gueye tamit. Waa kër baaba yëpp ak waa Njëgën ñëpp, sëñ baa ngi leen sant te di leen gërëm. Général Baye Ngouda, Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Yaa ngi ci yoon, mi ngi lay ñaanal nga àgg te bañ sa sikk bañ am benn nopp. Peinture bii am na ci lu ci bari loo xam ne moo ko fàggu moom. Moom la sëñ bi woo sas ko ko mu dem jënd ko yàpp ko cootom andi. Sëriñ bi ma wax loolu. Te liggéey bi sa maam signal la ko doon liggéeyal. Kon nee na la sa maam téyel boppam te sàmm la ba nga làqi ngërëm te bëri xéewal. Sëriñ baa ngi sant bu baax sëñ Souleymane di gërëm sa rakk ju baax ji sëñ Mandiaga, nga xam ni mbooleem luy ciment ak fer ci loxoom la jaare, lu ci bari moo koy fàggu andi ko. Ñu ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Sëñ Assane Fall nga xam ne moom laa mujjee tudd ci góor ñi, yaakaar naa coordinateur, lépp luy dugg ak luy génn ci loxoom la doon jaar. Ay weer mu bàyyi këram ak njabootam, bàyyi bërëbu liggéeyukaayam, te ko na xam ne business te moom bu mag la moom mi. Boobu ba tey ndigalu sëñ bi tënk ko fii, tempsam ak alalam lépp jox na ko sëriñ bi. Sëñ baa ngi lay ñaanal nga defaru te bañ a yàqu ba faw, nga defaru te bañ a yàqu ba faw. Suñ borom musal la ci yàqu ak yàqule ak yàq, ñett yooyu, te dénk lay milliards yi milliards ba nga mën a liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci këram. Sëñ Modou Thiam safoor, gëj nga sa kër lool, sëriñ bi nee na, te jëmmam rek a tax. Gëj ngaa lekk heure añ wala reer, gëñoo koo def. Saa bu ko soobee la lay woo nga nekk ci ay ndigalam. Kër baaba gi léeg-léeg ngëj fa lool, bis bu ne yaa ngi jaabante Mbaaleen ak Cees, nekk ci liggéeyal sëñ bi rek. Sëñ baa ngi lay ñaanal baax te di la gërëm. Sëriñ baa ngi sant di gërëm Seydina Ousmane, jëwriñ Ousmane Thiam ak jëwriñ Mahamadou Sarr. Daf maa wax ni ma li may wax nag lu ma yëg la, sëñ bi ma wax loolu. Wax na ma ko ñaari fan xaw ma ñett sax mu doog koo biral. Wóor na ma ne yéen a ko gënal jëmmi boppam jooju moom sëriñ bi, ndax keroog bi mu koy wax daanaka tuuti mu tuuri xéewal. Ñi bokk sëriñ bi bari na lool, waaye yow moom exception nga, Ousmane ak Mohamed Sarr. Sëriñ bi nee na jëwriñ nga ci mbooloo mii, te loolu Yàlla nangu na ko, yonent bi nangu na ko, Sëriñ Tuubaa nangu na ko, Cheikh Ibrahima nangu na ko, Sëriñ Mor Dia nangu ko, Sëriñ Aliou Kane nangu ko. Kon képp ku lay woote ci mbooloo mi na ci jiital jëwriñ teg cee toog Ousmane, Seydina Ousmane mii ak Mohamed Sarr. Daanaka at mii yëpp yaa ngi ci liggéeyu sëñ bi ca Nasru jumaa jaag jàppukaay ya jóge ci jëm Tuubaa, nga xam ne yaag mbooloo mi nga àndaloon, ñii damm nan, ñii feebar, ñii wopp, ñii rëq, ñii tooy lu ne, waaye saa su ne seen bëgg ci sëriñ bi moo leen motivé ba du ngeen yëg coono yi ak jafe-jafe yi. Ay weer a nga nii nga tëj sa kër yaag Mohamed Sarr di fa gëj lool, léeg-léeg say poos vidd, waaye yëgoo sa ñàkk ak sa wéradi lépp ngir jëmmi sëriñ bi. Sëriñ baa ngi lay ñaanal tawfiixi Sëriñ Tuubaa yaa jëwriñ Mohamed Sarr ak ngërëmam, ngërëm loo xam ne ginnaaw ba ak sànja du ci topp mukk. Te mi ngi dagaan suñu borom Yàlla sàmmal leen seen jëmm yi ba du ngeen yàqu, du ngeen yàqule, du ngeen yàq. Seydina Ousmane, sëñ bi nee na ngërëm lim la gërëm yaa Mohamed Sarr faw na bépp ngërëm.
Ndax da ngeen a jaayante ci moom, wane ak bëgg ak wir gu wér ak cofeel ci jëmmam. Xelam dal na ci bépp liggéey bu mën a song ci àdduna ngir seen jëmm yu tedd yi nga xam ni amoo sago ci moom. Sëñ maa ngi lay sant bu baax te di la gërëm, Seydina Ousmane, yow ak Mohamed Sarr. Sëriñ baa ngi sant bu baax tey gërëm Aliou Gueye, Khalifa Ndiaye ak Assane Diop ñu doon karole kër gi. Di leen ñaanal ay sànc la jël leen ba ngeen joxe ngànt. Yéen ñëpp kenn ku ci nekk bi mu tollee ci war a karo, kenn ku ci nekk dalay fekk nga yor sànce, waaye da nga koo bàyyi wuy si ko. Nga xam ni jaayante gi war ci diggante ab sëriñ ak taalibe, yéen moom matal ngeen ko. Ndax foofu dañ leen fa doon fay ay koomu àdduna, ngeen jaay ko jënde ko sëriñ bi. Sëriñ baa ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. Ablaye Diop ak Bayla, Ablaye Diouf ak Bayla nga xam ne ñoo doon peinture kër gi, ni mu taaroo ak ni mu rafetee, nee na yàlla na suñ borom taaral seen bit ak seen biir ak seen biir. Yàlla defal leen ak ubbeeku, làq leen fu yàqu àggul ak xéewal yu baree bari. Yaaya Ndooy, Yaaya, sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Ak saa ak saa jërëjëf kan Yaxya, sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Nga xam ni mboolem sambara kuuse yi nekk ci biir yaa ko liggéey, te mooy lal yeeg armoire yi ci diggante bu gàtt mu mel ni mel. Di sant tey gërëm it nee na sëriñ bi Pape Faye nga xam ne mboolem bunt yi moo ko def, moo ko liggéey. Sëñ baa ngi lay sant bu baax yow Pape di la gërëm, nga bokk ci njabootam te nangul ko lool. Sëñ Ousmane, sëñ bay woote di feeñalaat yéenam ci yow ak ngërëmam. Daf maa waxoon sax ni ma buñ ca àggee boo tuddee turam moom jëwriñ Ousmane na jug taxaw ba ñëpp gis ko, yow ak Mouhamed Sarr, ndax ak yëkkati ko lay doon ci moom. Mouhamed, sëriñ bi nee na na leen ñëpp ni jàkk. Taxawal, taxawal.
Ñaari yoon sëñ bi seexal na la, waaye ñun doole na la jeex. Wala tey li di wax démb bi laa dégg nga li Xaadim wax.
Jëwriñ Ousmane ak jëwriñ Mohamed Sarr. Sëriñ bi daa wax ni tànn boo gis am na jàppal ma pay diw ak diw, course boo gis it dina am p mbaa deux ba trois, waaye nee na yéen ca kanam wa saabixuuna saabixuun. Nee na mi ngi seedeel ci xolam, di ko seedeel Sëriñ Aliou Kane, di ko seedeel Sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Sëriñ Mor Dia, di ko seedeel Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak yàlla suñu borom mi nga xam ni moo ni aji jaayante ji ak ki muy jaayanteel saa bu nu joxantee loxo maa leen ñetteel. Wax ni ku ca rocc sa loxo yëg naa ko ma balaak sa bopp, ku ca matal yëg naa ko fa sa nuutihi ajran azima. Nee na mi ngi seedeel jëmm yooyu ne yéen de seen jaayante ak moom matal nga moom mat sëkk. Kon na ngeen xaar pay yàlla ci seen jëmm àdduna ak alaaxira, ngërëm loolu loo xam ne dootul takk mukk ak xéewalu yaatu yéen ak moom ba aljanatul firdawsi. Sëriñ bi ne na ngeen yëg ni ak mbégteem ak ngërëmam ci yéen waxul seen jëmm waaye seen deret sax yàlla gërëm na ko.
Moo tax mi ngi leen di ñaanal ngeen mucc ci yàqu ak yàqule ak yàq. Suñ borom làq leen fi yàqu àggul. Na ngeen xam ni wurus ngeen yor, wurus wu gànjar wu seer woo xam ni dara mënu ko jënd ci àdduna, te mooy ngërëmal Yàlla. Wa ridwaanun minallahi akbar, zalika huwa al-fawzul azim. Sëriñ bi nee na ngërëmal Yàlla suñ borom jooju noonu Yàlla tàbbal na ko ci seen biir, te lu ñuy gën a dox loolu di gën a leer. Na seen xel dal, seen yaakaar dolli ko. Yow équipe bi nga àndaloon yëpp di Abdul Karim, Sëriñ Assane mu turandoom mu Dakaaru, sëñ Saliou Ndoye, sëñ Baye Bada ak sëñ Mor, sëñ Fallou Ngom, nga xam ne moom ci liggéeyal sëñ bi la amee mandarga bi mu am jamono yi, te lépp di ay gërëm, defe naa mat na. Yéen ñëpp sëriñ baa ngi leen sant bu baax te di leen gërëm gërëm loo xam ni amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem, te di ko seereel mbooloo mi. Sëriñ bi neen ñeneen waa réew mi ak bitim réew ñëpp xàmmee te ràññee leen, moo tax mu sàkk woon ngeen jug taxaw. Ku leen gis na yëg ni jëmmam la gis, ku leen laal moom la laal, ku leen teral it jëmmam la teral. Seydina Ousmane, sëñ bi ngi leen di gërëm bu baax te bëgg ci yéen jëwriñ ji. Jërë ngeen jëf, bismillah. Sëñ Moussa Seck rideau yi moo ko fi indi, bàyyi ko jóge ba Touba. Sëñ baa ngi koy sant bu baax te di ko gërëm. Bind na ci këy yi it sëñ Ousseynou Laay mu bàyyi sëñ Mor, ndax nee na ndox daana fi manqué, mu root andil leen ngeen liggéeyee ko. Nee na lépp mi ngi doon teg bët ci caméra yi. Seydina Ousseynou Laay, sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal ngërëmal Sëñ Tuubaa. Sëñ Assane kazalika. Seydina Aliou mii di taawu sëriñ bi, rakkam bàyyi jiileeg sëñ Saliou ñëpp, sëñ baa ngi leen sant bu baax te di leen gërëm, ndax jaay ngeen seenu ngir jënd ko ak taalibe, te loolu rek moo fi maye dara. Ñoo ngi lay ñaanal baax nga yàgg ci wér te jekku ndigalu sëriñ bi yëpp, yow ak say rakk yëpp. Sëriñ baa ngi sant bu baax Seydina Ousmane, Seydina Souleymane, tey gërëm waa bitim réew. Dooley jën ndox. Liggéey bi gaaw gi mu gaaw du hasard. 47 jours laa dégg nga wax ko si Maxtaar, bi ko fondement wee ba nim noppee. Yow signal yi moo la samp. 46 ans la bàyyi Sëñ Mor toog ci xilaafa gi, mooy waliyu 46 la. Ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun. Nitu Yàlla teyam ju ne day gàccal démbam. 46 47 ci topp. Ñu fondement ci yëkkati gi tabax ba mu àgg. Kon yow mat nga sëkk. Jëmmi tabax bi ak taxawaayam ak taaram ni mu mel day firndeel sa toogaay. 47 7 mooy xëb lii, xëb lii, xëb lii, tur Yàlla yi ñuy wax wahaabu, nga xam ne Yàlla ci la Yàlla yi maye ñëpp. Bu la suñ borom di jox day tudd wahaabu, yow miy nangu xëb lii nga koy wax, mooy may ma. Tabax bi taxaw ci 47 fan yi, kon dafay firndeel nangu liggéey bi ak matam. Sëriñ baa ngi lay seereel cantam googu nag ñi ko jàppale ci liggéey bi, ci waa dëkk bii di Mbaalee nag, Cees ak réew yëpp, surtout waa bitim réew. Sama yaay ju baax ji soxna Mari Cissé, Nga xam ne daa miraasu boppam ngir liggéey bi, di jigéen ju mën góor, di jàmbaar lool. Soxna Marème Konaté, lim def ci liggéey bi bu ko jëloon ab defaraat lay doon, te mbaaleen gii rek 200 ginaar la joxe, defe naa moom la. Sëñ baa ngi lay biral sab nopp na ko sa bàyyi dégg signal yi akasa. Soxna Caba Zeynabu Ndiir ca bitim réew moom it, sëriñ baa ngi koy gërëm bu baax, di ko ñaanal tawfiix ak taysiir. Lam waxante moom day dëgg la, te saa su ne mi ngi gën a jëm kanam. Soxna maam wi ji mbaw di borom Pastef lool, sëñ Maam Ngor xam na ko, nga xam ni dog bu sëñ mës a joxe ci wér ci sikar kenn du ko ci man, te boole ko saa su ne addiyam mi ngi wàcc ci sëriñ bi ngir ay sàncam. Soxna maam wajji, sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Soxna Umu Xayri Daraame, nga xam ni moom tur wi daaw yu borom Umu Xayri, bëri na looy gis Nasru mu taaru ak ci dundu alalam la moom soxna Umu Xayri, te musa janoog sëriñ bi. Sëñ Asan Fall mi xam na ko bu baax. Soxna Umu Xayri, sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Soxna Fat Kiné, defe naa noonu la, nga xam ni moom Sëñ Saaliwu ko boor ak sëriñ bi, ñu ngi ci mbooloo mi. Sëñ Saaliwu nekkoon wasilaam bi Sëñ Saaliwu wàccee liggéey ci saahir, toog na lu yàgg jébbaluwul ci kenn, ba Sëñ Saaliwu joxoñ ko Sëñ Asan, nee na mu gis jëmmi Sëñ Asan, Sëñ Saaliwu gi sotti, mu jox ko boppam. Bu ne jàkk jëmmi Sëñ Asan day jooy, njabootam nga ci bërëb bi, alal lu bare bare dem ci. Sëñ baa ngi lay biral ak cant ak ngërëm jëm ci moom ak mbokkam mu baax mi Sëñ Alaaji Njaay, nga xam ne boobu ba tey mi ngi fi, ak képp ku ci def dërëm ci réew mi ak bitim réew ak waa dëkk bi ñëpp. Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant bu baax a baax te di leen gërëm bu baax. Waa waañ wi, soxna Kumba Amar di jigéen ju mat man góor, di jàmbaar ci kër sëriñ bi. Yaa Kumba, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Alal ba ko jot bu jullee du tëddaat, xéwali dina doy te dina neex, te ci xol bu sell la koy liggéey ak ñi mu àndal. Soxna Kumba Amar, yaa Kumba, sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm, dina ñaanal liggéey bi ngeen seq te jëmi suñu borom rekk tax na ko Yàlla gën a barkeel te barkeel seen njaboot yépp ba ñoom ñëpp doone ay Sëñ Asan. Jàmbaarem ji soxna Marème Seck, yaa Marème, nga xam ni benn ndaw yabu ko, benn ndaw yabu ko ci liggéeyal sëriñ bi ak Pastef. Bu ngeen seqee liggéeyal sëriñ bi ak mageem du feeñ, te Pastef rek aku bëgg moo tax boobu ba tey yàggal loolu te gën a wér. Sëriñ bi nee na sama bàjjen soxna Diggéen Mbaw, sëriñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm yow it. Soxna Siini, sëriñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Soxna Diggéen di kenn ci sëriñ bi te yàgg ak moom lool, nga xam ni am na ci àllarba yoo xam ne def na fi teraangam lu baree bari andi ko, moo soxna Xadi Jóob. Sëriñ baa ngi leen sant bu baax te di leen gërëm. As Badiane dara umpul sëñ bi ci liggéey bi, mi ngi doon janoog lépp, nga xam ne yaa ko doon filmé di ko yónnee ak di ko photo, di def ay reportage yu am solo. Sëñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di la ñaanal xéewal yu yaatu. Sëñ Abdou Aziz, nga xam ne à travers yéen monde entier bépp xam ko, monde entier bépp, yow ak soxna Aysa, sëñ baa ngi biral ak cant ci yéen ak ngërëm, di ko seereel képp ku seetaan vidéo yi, te di leen ñaanal xéewal yu yaatu ba ngeen dem ba yor ay télé yoo xam ne international lay doon. Soxna Fatou Kiné Mooy waajuru Tamsir. Nga xam ni ci digganteem ak sëriñ bi day mel ni gaynde guy xuus ci digg manding, lu mu lëndëm lëndëm day xuus jàll. Mi ngi bitim réew ay at, suñ borom mi ngi koy suturaal, waaye dund na fa xat-xat yu ne, ñàkk alal ju bari, waaye bu yónnee addiya sëñ bi da ngay defee ni kii amul benn jafe-jafe. Moom soxna Fatou Kiné saa bu yónnee sëñ bi addiya da ngay defee ni kii amul benn jafe-jafe bu ko dal ci wàllu financement, ci yaramam, ci dara. Te moo ne day jànkuwante ak ay coona ak ay jafe-jafe ci liggéeyam. Sëriñ baa ngi lay sant bu baax te di la gërëm, di la wax ni ni nga ko yëgee ci sa xol ak cofeel gi nga am ci moom, cofeel gu ko raw la am ci sa jëmm ji. Di ñaan suñ borom bàyyi kook yow ba li ngeen yéen a ànd liggéey ko Sëriñ Tuubaa, ngeen jëf ci lu faw xa njort. Sama bàjjen soxna day saw njaay, sëñ baa ngi day sant, bàyyiwul kenn, boo limee da ngay juum. Sëriñ bi kaddu cant yooyu li sëriñ bi waxoon naa la ko jottali nga dégg ko. Beneen bi ci des mooy yow sa jëmm. Sëriñ bi daa wax ni lépp lu mu la jëfal sa wërsëg la, ndax suñ borom moo bind jaam bi appal ko ay fan ci àdduna, du faatu mukk te jotul te wërsëg wa. Kon waxuma la dara bu doon ak loolu sax, waaye da nga koo mérito. Li tax nga mérito ko mooy yaay ci signal yi, signal yi sa baay te moom lay liggéeyal ci sa jëmm, te signal yi moomee jurul cuune. Loolu la ko ñëpp xam. La ko tàmbalee sëñ soxna Awa Dia, sëñ Modou Kan ba ci caatum signal yi te mooy Baye Bada, amul kenn ku ciy lutig neen, amul. Ñoom ñëpp ay cër, ay boroomi cër lañ. Loolu du ñoom, seen baay la. Muy wét di jaamu boroomam ci ay xalwatu, turu Yàlla, salaatu ala nabi, te boobu bokkagul sax ci kër Sëñ Tuubaa. Ba Sëñ Fallu séeréel ko ni moom de moog Sëñ Mor Ja dañoo mën ëllëg doo ko ñëw ci waar wi. Si Yàlla bi muy ñëw ci kër Sëñ Ibra di bokk ci yoonu murit, fekk na muy wali wu sot bu sot. Li tax bàyyi Sëñ Mor Ja ni ko doon ko wax ni ko bitel nga bun bii ba mu fees jàll, saañ rek nga manqué, saañ mooy kilifa, saañ mooy kilifa. Waaye bi muy ñëw ci kër Sëñ Mor Ja fekk na mu fees dell. Te kilifa mënta ñàkk, noo mën a toll faaw nga am jawriñ. Yenn saa salaam moo gën ñëpp, te Yàlla da koy wax ni wattabi millata Ibrahima hanifan, Ibrahima ay sa jawriñ. Nga xam ni koo mën a doon faaw nga wut sëriñ, doonu taalibe. Ndax ab taalibe mooy li seer àdduna ak alaaxira. Cheikh Mamadou Fadal daa am naar bu mu doon waxtaanal. Naar bi ni ko ñett day mënta ñàkk. Sëñ Fallu ni ko ban ak ban? Naar bi ni ko jaamu Yàlla day mënta ñàkk. Sëñ Fallu ni ko waaw waaw, ku bëgg àjjana ëllëg di nga ko def, moo tax tàbbi aljana ëllëg. Naar bi ni ko liggéey it mënta ñàkk. Sëñ Fallu ni ko ku bëgg teraanga yi àdduna di nga ko def. Naar bi ni ko xam-xam it mënta ñàkk. Sëñ Fallu ni ko ku bëgg dañu ko réer di nga ko sàkku. Waaye des na de ak taalibe. Naar bi ni ko ak taalibe mooy lan? Sëñ Fallu ni ko ak taalibe mooy li nga xam ne boo jàngoon ba fekk fànn yépp te amoo ko, danañ la booleeg moom tàbbal sawara. Boo fekkoon alal te amoo ko, danañ la booleeg moom tàbbal sawara. Boo fekkoon xam-xam te amoo ko, danañ la booleeg moom tàbbal sawara. Taalibe googu nag sëriñ baa ngi koy yeeslu ci sa jëmm ngir jëmmi Sëñ Aliou Kane mi nga xam ni moo la tokki jotaay bi. Ñëpp dañoo war a xam ni lépp loo am danga koo mérito. Sa toogaay bii du hasard.
Waaye ñu war a am ay jàngit yu bari yu ñu def ci jëmmam moom mi. Képp ko yàkkamti sa àdduna te xam Sëñ Suley mii fa mu jógee ba jotaayam bii, war ngaa xam ne Yàlla noppi na, doo yàkkamti sa dara. Ci ndogalu suñ borom ak nattoom, askan wi mu bokk moo ci defoon ginnaaw te tey moo jiitu ñëpp. Yoonu Yàlla dafa yaatu, toll na ni nooy mbindeef yi, ñii jaar ci Alxuraan, ñii jaar ci turu Yàlla, ñii di saraxe, ñii di julli. Waaye ba ci ëpp te gën a gaaw te gën a diis mooy ab nattu. Dundam jëpp ak nattu la. Mboolem ñi fi toog diir bu gàtt ci ginnaaw ñëpp a ko tene ci nattu suñ borom nag laa wax, nattu Yàlla lay wax ci jëmmam. Fii suñ borom di jaar ak waayam bu ko bëggalee ab cër, Yàlla nattu ko ba ñëpp jàpp ne du moom, naka boobu mooma. Ci béy yu wee maa ngi ñëw sëñ bi. For naa ci weewu bëy. Mu nodd. Waaw. Allahu akbar. Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah. Hayya ala salah. Hayya ala al-falah. Hayya ala al-falah. Allahu akbar. Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Ndax jëf ca dara àdduna tax bëgg daraja koy waral, mbaa aw tagg mbaa yu ni mel, te loolu lépp jaay na ko jënd ko gërëmal suñ borom. Sëñ Tuubaa moo waxoon Sëñ Abdou Karim Touré ni ko man istaxalla bil manaafi'i xaalat baynahu wa bayna naafi'i wa man istaxalla bin naafi'i jazaba ilayhi jumlatal manaafi'i. Da ko wax ne kuy jëf te soxlawoo sa jëf ja njariñi àdduna yi, njariñi àdduna yi, aw tagg ak pal ak daraja ak ñu naw la, nee na mën nga ko caa am de, waaye loolee dana dox sa digganteeg njariñi Yàlla yi, dana dox sa digganteeg Yàlla suñ borom it.
Waaye kuy jëf te soxlawoo jëmmi suñ borom mi aji jëriñe ji, moom Yàlla jazaba ilayhi jumlatal manaafi'i, dana boole njëriñi àdduna ak alaaxira teg ci sa loxo. Te loolu mu roy ko ci wëliw yi di waajuram bu tedd wa, di roykaay mu baax Cheikh Ibra Fall ak ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, mi nga xam ne daa wax ne dama fay bàyyi nit ñi, bàyyi fi li ne seen loxo jëm ci seen borom. Ba maa géej seen borom mu jox ma seeni njariñ ma noppi fegal ma seeni lor. Jaawat sunnaasa wa ma fi aydi naasi ila rabbi naas, falamma wasala ila rabbi naasi axtaani nafa an naasi wa kafaani durra naas. Foofu rek la sëriñ bi fas yéene nekk. Nga xam ne moom day sant suñ borom bu baax ci ni ko suñ borom melal, toj xolam it te bëggloo ko lu baax. Nga xam ne ñaan gu nangu la tey fajug aajo moom sëriñ bi. La suñ borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko wajadaka ailan fa aghna, fekk naa la ngay ku ñàkk ma woomal la, ndax dama laa jox soxna Xadijatu mu am lépp te loo laaj mu jox la. Sëriñ bi nee na foofu la nekk ci yow, loo bëgg rek waxal, mi ngi sa ginnaaw. Alalam ak léppam du la tax xam lu ci dara, te jëmmi Sëriñ Aliou Kane rek mi waral sa jotaay bi tax. Di feddali pas-pasam akuk taalibeem ci sa jëmm ji ngir jëmmi Sëriñ Aliou, te di ko seedeel Yàlla, di ko seedeel Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Démb tey soog a ñëw. Jëf ji mu jëf sàkku ci ku ko gërëm ak ku ko xarab ak ku sant, na ko Yàlla gis rek. Moom ak lu mën a xew nee na féete na ak boroomam. Waaye nag mënta ñàkk, ndax jëf bu ko Yàlla gërëmee moo koy publicité. I'malu fa sayara allahu amalakum wa rasuluhu wal muminuun. Suñ borom moo ni jëf leen, bu ngeen jëfee Yàlla gis ko, yonente bi gis ko, ñu baax ñi gis ko. Te bu ñu ko gisee nag waxtaane ko, fa yunabbiukum bimaa kuntum ta'maluun. Loolu rek a ci nekk. Kon jëf na ko ci xol bu sedd guyu bu sell, te yéene la ko. Di ñaan nga dal fi ak jàmm ak salaam ak wér ak xéewal, te doon sagub kër gi, te liggéey Sëriñ Aliou bi gën a yaatu ci sa toogaay bi. Liggéey bi nag sëriñ bi nee na du sarax, du sarax, du may, du bor, hadiya la, hadiya la tudd. Ndax hadiya gën a dun lépp, moo gën a sakkan lépp. Du sarax, du may, du bor, hadiya Sëriñ Aliou Kane la. Hadiya moo gën a yaatu lu dul moom. Kon képp ku ci sa dërëm dem mbaa sa ñaq, na sa xel dal. Sëriñ Tuubaa moo wax ni wa fi hadiyati manaafi'un laa yuktabu bi aqlaamin laa bi kalaamin bi lisaanin. Nee na addiya làq na njariñ loo xam ni garab yi ci àdduna yëpp buñ doon xalima, géej gi di daa, garab yi bind ci géej gi di bind njariñi addiya, géej gi dana fer, xalima yëpp jeex ba raaf te njariñ du jeex. Bu waxkat yëpp ubbi woon seeni gémmiñ di lim ay njariñam ak li ci suñu borom di fay, danaan wax ba seeni lor jeex, bu amatuñ benn condition te duñ ko xaaja jeexal, làmmiñ mënu koo tudd. Sëriñ Tuubaa wax ni benn hadiya 10,000 lay wecc. Benn hadiya maanaam benn dërëm day doon 10,000 dërëm ak ñaar. Waxul benn dërëm, waxul benn dërëm, maanaam donte benn socc la, benn socc boobu day wecc fukki socc ak 10,000 socc ak ñaar. Kon xam ne 10,000 socc ak ñaar ko defar ba mu baax dugal ko ci marché bi di ko jaay da nga ca am dara. Dégg nga wax bi? Waxuma laa nag lu taxaw lu toll nii, nga xam ne kon ñëpp ay kër yi àjjana yu dul jeex la ñuy am. Addee làq ay njariñ yoo xam ni ku dul suñ borom mi ko sàkk te diglu ko xamu ko, te muy waxi Sëriñ Tuubaa. Kon sëriñ bi nee na sëriñ mi ngi lay jébbal addiye ji, Ci xol bu sell ak bu laab, tey ñaan nga muurloo ko, tey dalal xelu képp ku ci jëf. Yàlla nga fi yàgg lool kan. Waaye kër gii di nga ko dëkke, say doom dëkke ko ba say sët sëtaati sët, nga xam ni di nga fi yàgg lool tam neex ba wuyu ji sa borom, say doom nekk fi ba dem, say sëtaat nekk fi, kër gi taxaw. Te fii yëg boobu ku ci laaloon Yàlla di la fay ba aljanna. Jumaay Tuuba mbaa kër Sëñ Tuuba duñ mës a liggéey, ku ci def saw ñaq ba tey sa yool nga la fay fekk. Kër gii noonu la demee. Kon sëñ Ousmane, sëñ bi wax ne naa la jox addiye ji.
Sëriñ bi nee na mi ngi la koy jébbal di sa sàkku sag wér gu yaram, sag yokk ak manuk taalibe yépp, mu yàgg te nga yàgg fi lool te wér, nga dund fi ba bu heure bi déwénee ñu naalaat ci kaw leneen lu ko ëpp ba maali neneen yeneen. Kon jërëjëf kan.
Hadiyatullahi.
Sëriñ bi nee na bala ma ko nungu, moom it mu ngi koy nungoo moom tamit.
Yéene ko ci moom.
Nee na yéene ko ci Sëriñ Assane Kane.
Ak ginnaawam.
Ak ñi nekk ci ginnaawam ñëpp.
Ak képp ku sëb dërëm dem.
Nee na ak képp koo xam ni saw ñàkk dem na sa alal dem sa.
Sa ngërëm dem ci maanaam.
Nee na sa ngërëm, koo xam ne Sëriñ Assane gërëm na la ci liggéey bii, nga xam ne sa ngërëm ñëw na ci caabi liggéey bii.
Ak koo xam xolam sedd na ci.
Ak koo xam ne ab xolam sedd na ci liggéey bii.
Foo mën a dëkk, foo mën a bàyyi ko.
Sëñ Souleymane Kane nee na foo mën a dëkk ak foo mën a bàyyi koo.
Yal na Yàlla boole ci ngërëm nii.
Nee na Yàlla na saa borom boole bii. Ki Yàlla yàggal lool te wéral la lool te barkeel liggéey bi.
Yàlla yàggal ko fi lool.
Nee na Sëñ Assane saa borom yàggal la fi lool.
Lu mu ko fi gën a yàggal sax.
Nee na Sëñ Assane lu mu fi gën a yàgg.
Moo gën man ci sama xol man.
Nee na moo gën moom ci xolam.
Li ma yéene laay wax.
Waaw, nee na moom li nga yéene loolu lay wax Sëriñ Assane Kane.
Ndax lu ma ko bëgg-bëgg.
Ndax nee na moom de lu mu bëgg-bëgg Sëriñ Assane Kane.
Li ma bëgg moo ko raw.
Nee na li ko bëgg gi ko Sëriñ moo ko raw.
Te boobu li taxawagul.
Nee na te booba de lii toogut. Nee na loola lu yàgg la.
Te nit ki nag lu mu wax jëfe ko.
Nee na te nit ki de lu mu wax jëfe ko.
Boo nangoo dëgg la.
Nee na boo nangoo dëgg la. Boo nangoo dëgg la.
Moom damaa mënut sori di wax ci moom.
Nee na moom day daa mënta sori ci wax Sëriñ Assane Kane.
Xam ngeen ko ci man.
Ne loolu moom miin nañu ko trop ci moom mii.
Ndax fu mu àgg ci sama xol.
Ndax nee na fu Sëriñ Assane Kane àgg ci xolam.
Kon Yàlla na ko ni may ñaanal, Yàlla na ko Yàlla yàgg.
Nee na moom day ni ko sëriñ bi di ñaanale. Nee na moom nu ko raw lay ñaanale Sëriñ Assane Kane.
Yàgg moo ëpp njariñ.
Nee na yàggu Sëriñ Assane Kane.
Ci noonu.
Ci moom mii.
Ci noonu ak ci penc mi.
Nee na moo ëpp njariñ fuuf ci waa Kaneen ak penc mi.
Ngërëmul Sëñ Assane.
Nee na ngërëmul Sëriñ Assane Kane.
Lu jiitu lii.
Nee na la jiitu liggéey bii.
Tundu jaayam yi.
Nee na tundu jaayaan wi.
Amul ku ko fi gërëmul.
Nee na amul kenn koo xam ni gërëmoo Sëriñ Assane Kane. Nee na amul ku ko fi santut.
Amul ku ko fi ñaanal.
Nee na amul ku ko fi ñaanalut.
Ngir teraangaam.
Ngir teraangaam.
Kon moom.
Nee na kon dey moom Sëriñ Assane Kane.
Samba Alaar.
Du Samba Alaar ëpp lu baaxut de.
Samba.
Nee na Samba.
Mboolem ku Yàlla bind nga di doomu aadama.
Nee na mboolem ku Yàlla bind ngay doomu aadama.
Sa bopp jëm kaw.
Nee na sa bopp bi jëm kaw.
Say tànk jëm suuf.
Nee na say tànk jëm suuf.
Moo xam jullit nga.
Nee na moo xam ab jullit nga.
Moo xam doo jullit.
Nee na moo xam loo mën a doon.
Ak foo mën a bokk.
Nee na ak foo mën a bokk. Nee na yaa ngi jariñu ci njariñu Sëriñ Assane Kane ji.
Kon ñaan bi ñun ñëpp ko war a bokk.
Nee na kon ñaan gi de ñun ñëpp ñoo war a bokk di ko ñaanal sëriñ bi.
Sama ñaan ak moom la dama koy delluwaat ci.
Nee na ñaanam moom mii gu jëm gu jóge ci moom dem Sëriñ Assane Kane.
Ak ginnaaw njabootam.
Nee na ak njabootu Sëriñ Assane Kane gépp.
Ak sama cant.
Nee na aku cantam gu mu koy sant.
Dama koy dellu sant ak Sëñ Tuubaa ji tax mu woote maa.
Nee na da koy delloo ci màggalu Sëriñ Tuubaa.
Nag
Ak lot la santam ci sëñ Yàlla.
Nee na lott gu sëriñ bi lott ci sant, maanaam ba gu mu ko xeebal boppam ba tax mu woote ko.
Ni kaay leen sant la ma
Ni kaay leen sant la ma Yàlla Ci màggal gi.
ci màggal gi. Kon sama cant ak sëñ Assane foofu laa ko.
Nee na cant gii da ko jël rek yóbbu ko ci cant gee ndax mu mat sëkk.
Sama làmmiñ tuuti na ci.
Ndax nee na làmmiñam lott na si loolu.
Yaakaar àddina ak àllaaxira.
Nee na nag te Sëriñ Tuubaa lañ yaakaar àdduna ak àllaaxira.
Màggal ku ne xam ne jëkkuti ñu di ko woote fi.
Nee na kon a xam ne màggal gi njëkkut ñu xëy rek di ko woote Tuubaa.
Sëñ bi daa sant fu waay ne.
Loolu de moo ko woote.
Waaye ba tey ay woote
Tuubaa googee.
Ci teraanga yi mu ko defal.
Nee na ci teraanga yi ko Yàlla defal.
Ci liggéey bi mu liggéey ba.
Nee na ci liggéey bi mu liggéey Yàlla ba ñibbisiwaat fii.
Te xat demul ci moom.
Nee na te benn bant xat daggu dem ci moom, sëñ bi xoosi wut xuri ko wut. Te moom war naa sant sëriñ baax a baax.
Mu woote ñu sant la.
Nee na mu woote ko rek ñu sant la ko Yàlla. Nee na foofu la jël sant gi teg ko fa. Nee na loolu lay nungoo caabi ji yii. Nee na kon seen alhamdulilahi rabbil alamin. Nee na nungu na ko. Ñu jël sëñ Ousmane nga daal di ubbi say bunt rek. Gaa yi daal di wisit daal di gën jëf. Sëñ bi nee na bu sañoon.
Wala ñoo dem di ubbi ji.
Nee na ba ñoo dem di ubbi ko. Nee na ñu jox sëñ Fallu mi moo fi ay kàddu, loolu rafet na.
Xasee jóg moom toog.
Nee na bu xasee jóg toogaay bi du mën a nekkaat. Alhamdulilahi rabbil alamin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñëpp, kenn ku ci nekk ak sa tur sa sant. Di tuubal Yàlla ci kàddu yi may waar a yëkkati. Li jëm ci wàllu liggéey bi, sëriñ bee ko ñi ko ci fekk si woon ñëpp santal na leen boppam. Waaye nun ci suñu jëm bopp dañ fee nekkoon ak suñuy bokki taalibe. Mbir nag warof dafay faral di wax ne lu sotti am borom, waaye damay bëgg lii ku ko fas yéene moomale sa bopp nga teg ko ci yoon. Balaa may jàll ci loola nag, dinaa sant waa kër gi bu baax, tàmbale ci suñu yaay asukan, soxna Ndey Kan, Sëriñ Mor Kan ak ndaak mi rakkam, ak kii di soxna sëñ Fallou Seck mi, barki Sëriñ Tuubaa ak doomam. Diirub ñu ne fi ñooy suñu dëgër laay, ak ku ñuy wax kii Mbay, Fatim Mbay. Dañu fay nekk ñun di ay góor kese. Man sama borom dimbali na ba man campagnard laa, fu ma nekk mën naa faa nekkal sama bopp. Waaye dëkk bii de ku fi nekk ku nekk war ngaa xam ne bi ma fi tàbbee ak léegi la jëmul ma kenn ci këram. Kër sëñ Ahmed Kan laa mos a dem ñaari yoon. Benn bi soxna maam Fatou laa doon siyaari, beneen bi ci des Assane Fall mi moo fa nekk woo ma. Ñi ma àndali dama leen daan wax naan leen bi ma fi tàbbee sëriñ bi fii la ma yebal, te tàbbalagul sama kàddu ne ma demal feneen. Moo tax fii rek laa féete man. Féete gi ñu féete nag dañ cee am jàmm nag ju baax, am fi tawféex ju yaatu, di fi yëg sëñ Aliou bu baax. Ma am tuuti nag loo xamante ni diirub ma ne fi man dama koy teg sama bët, te woyofu sëriñ bi amaan moo ñu koy yóbbee ñun taalibe yi fii tàbbi, te bu nam ma jur ak lor suñu digganteeg moom. Maa ngi dagaan ci ku dëkk ci dëkk beeg ku jege sëñ Sulay, jege sëñ Sulay ak min sëñ Sulay, bu mu tax nga koy jaar sàkk. Loolu nag maa ngi koy tàmbalee sëñ Mor Kan mii nga xamante ni mooy doomam sës ji moom, barki Cheikh Ibrahima Fall. Kum ci doon ci nun nga bàyyi sa kër, ngàbbu sa kurus, ñëw tàbbi ci kër gi, sa kër bu fa sa bàyyi nekkoon tey jii nga toog fa yow sa jëm bopp, bu gan fàqee ca àll ba bu ñëwee bu la naree dëppee yenn bët yi di nga ko téye ni ko xaaral sëñ bi ubbi. Te nag àll boo gis la fay ñuula di fi ñàkk. Te fii sëñ Souleymane Kane, fii sëñ Aliou Kane, maa ngi dagaan ci murit bu mu manti doon, bu fekkee jàpp nga ni Serigne Touba nangul na la, bu sëñ Aliou wàccaatoon jamono loo ko nangu ta teg bu ko teg sëñ Souleymane. Woyof na ba du kaas, woyof na ba du ñiŋ. Yegg na ñoo moom ba ci des fois dañ koy fekk muy dallu, du sol sax mum mu njot, ñu ñëw fëgg ko tàbbi ci biirum néegam te duñ yëglu. Barke Cheikh Ibrahima Fall. Loolu Tiis la wu nekk ci sama xol, man ma koy dund booba ak léegi. Waaye nag suñu borom dénk nañu opportunité bi tey ngir ñu wax ko. Man nag dawuma ci, te fii laa koy waxe, ñëpp di ma dégg. La ma wuutee mënuma koo lijjanti, waaye man fas naa yéene man, te maa ngi dagaan murit bu na ma am ngërëmul Serigne Touba nga def ko muy saf sas. Ñun ñëpp ñu bokk jaaju jàpp ni kenn kum ci manti doon ku ñëw fii doxeek sëriñ bi nu dul war ma ñu dal ci sa kaw. Loolu moom man sasoo naa ko man, te maa ngi ciy woo ku ma ci mën a jàppale. Barke Serigne Touba, loolu rek laa mën ci lu ma doon wax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Fallou nee na sëñ Souley mi ngi sant sëñ Assane bu baax, sant koo xam ne amul app. Nee na Yàlla mi nga xam ni moo tax muy jëf, Yàlla na ko Yàlla fay lu kawe njortam moom sëñ Assane ci zaahir ak ci baatin, musal ko ci bépp xeetu ndog bi jaay Xaadimu Rasuul sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey bi rëy na, rafet na, sell na, Yàlla tax muy def, Yàlla gis na ko, Yàlla na ko Yàlla fay lu kawe njortam te musal ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Bismillah allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alayka tawakkaltu wa anta rabbul azim wala hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Ma sha Allahu kana wa ma lam yasha lam yakun. Ashhadu anna Allaha ala kulli shay'in Qadir wa anna Allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulli shay'in adada wa anna sa'ata atiyatun la rayba fiha wa anna la yab'asu man fi qubur. Allahumma inni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri khayri wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala siratin mustaqim wa anta ala kulli shay'in hafiz. Inna waliyya Allah allazi nasara kitabahu yatawalla salihina fa in tawallaw faqul hasbiya Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu huwa rabbul azim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam taslima.
Noo ngi ñaan Faal dellu ñaan, yal na ñaan gi nungu ndimbal ak yërmande dooley biir Faal ak biti. Man nga ko te am nga ko, ndimbal keroog dala jafe. Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, Sëriñ Asan Kan, yal na fan wi gudd te ànd ak wér ak i xiiwal ci barke borom Tuuba, dooley maam Cheikh Ibrahima Fall, barke Sëriñ Aliou Kan.